Nuyuwaat tey nag ñëw nañ ci Ibrahima Thiam Kellel, war a waxtaanee ak moom.
Jununul Hawa di seen émission bi ñu jagleel mag ñu baax ñi, di muxaddam yi àndoon ak borom mbaar mi, Mawlaana Maam Khalifa Niass, ngir waxtaanee seen taxawaay ak seen liggéey ci xadara bi. Ngeen mën ko am ci seen site internet naylulmaram.com, site bay seetu ak tasaare jàngale Maam Khalifa Niass.
Baad audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala afdali maxluqin ala wajhi al ard min al azali ila al abad, kama anna diinu alladi ata bi min indillah azamu wa afdalu diinin nasixin li jamii al adyan, wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man waafaqa bi tawfiqihi ila yawmin yushharu fihi al udaatu wal udaat. Amma baadu, ayuha almustamicuuna alkiram fi qanaati internet www.naylulmaram.com, naqulu lakum jamian dhukuran wa inatha, xaadiran wa qaiba, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yu tedd yi nga xam ne yéen ñuy suivre ci seen site internet www.naylulmaram.com, nga xam ne waxu góoru Yàlla gu tedd ga, xalifatul xaaji Muhammad la, te li ko taxoon a jóg rek mooy ñii ñi am seen càkkutéef ci utal leen càkkutéef googu nag ci lañ nekk ba léegi, ndax kenn ku nekk ak lii càkkutéefam ci biir Naylul Maram. Tey nag ngi doxantu ba fii ci xaar Yàlla, ci fi nga xam ne mën naa wax ne mooy seesu njabootu góor Yàlla gu tedd giñ bëgg a waxtaanee tey fii ci seen site Naylul Maram. Gannaaw bu ñu waxee mbokk yi ñuy déglu ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Comme niñ ko xamee, suñu dernière émission ak yéen ci weer yi di passé, ñu ngi ko doon def ak imam Moustapha Thiam, moom it bokk ci njaboot gi, doon ko def ci tafsir Moustapha. Mbokk yëpp yi ko rafetlu yëpp, ñu ngi leen di nuyuwaat. Tey nag ñëw nañ ci Ibrahima Thiam Kellel, war a waxtaanee ak moom. Mu nekk émission boo xam ne nag xam naa ne tey sax régie bi yëpp xam nañ ne tey dinañ yokk temps bi, ndax dañoo nekk ci koo xam ne nii góor Yàlla gu tedd la, góor Yàlla gu barkeel la, ndax bànqaas yu bëri dañoo delluwaat ci ñoom. Ñu nekk fi ci xaar Yàlla, ci fi nga xam ne mooy seesu famille wu Caameen. Waaye tey nag ñu jàkkaarloo ak sunu baay di suñu kilifa, muy suñu baay Alxaaji Mouhamed Thiam, ñu gën koo xam ci Alxaaji Ahmad Tabara Thiam, ñu tuddee ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na Yàlla jox ko barke turandoom. Waaye itamit nekk imaamu Caameen Waalo, waaye itamit nekk muqaddam ba nga xam ne nii moom moo fa représenté famille wu Ibrahima Thiam Kellel, waaye représenté fa njabootu Alaaji Abdoulaye Niass ñu yëpp, yore mboolem baat yi, matee ko loolu, feese ko dellu di borom xam-xam, dégg maam, nekk koo xam ne moom it bindkat la. Moom nag moom lañ jàkkaarloo tey. Comme niñ ko xamee, émission bi niñ baaxoo, dégg maam, saa su ne maa ngi daan ànd ak, dégg maam, maa ngi daan ànd ci réalisation bi suñu mbokk Alxaaji Babacar Touré. Tey nag ki ko fi wuutu mooy suñu mbokk Sëriñ Ousmane Thiam, nga xam ne moo taxaw ci émission bi ba mu yemb. Waaye itamit kiñ bokk na ci ñu taxaw ci émission bi ba mu yemb, Sëriñ Ahmad Thiam ca Dalifort. Waaye ci technique bi Alaaji Idrissa Dioum, comme niñ ko xamee, moom moo nekk ci machine bi. Présentation Ibrahima Chafion Niass, moom ngeen ci àndat saa su nekk. Gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi, wax mbokk yépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Imaam, ñu ngi lay nuyu, di la ñaan nga nuyu mbokk yi lay suivre ci naylulmaram.com.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatih lima uxliqa walxaatimi lima sabaq naasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Mbokk yi tedd yi dégloo, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci képp koo xam ne yaa ngi dégg wax ji nga xam ne ñu ngi koy wax, ak foo mën a ne ak noo mën a mel, ñu ngi koy jottali, di ko def muy nuyoo bu sell bu bàyyi ko ci suñu xol, donte le xol yi matuñ wala selluñ it. Yéen ñi nga xam ne ci yéen la jëm si yéen, mat ngeen, sell ngeen, jox leen ko kem ni ngeen xamee ak ni ngeen dara jeexoo. Bëgg na kenn ku nekk sa daraja ñu jox la ko Ak lu mu rëy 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 ak lu màgg màgg màgg, ñu teg ko ci sa loxo wala ñu teg ko ci say bët wala ñu teg ko ci say nopp ba nga dégg ko. Loolu ñu ngi koy sàkku ci kenn ku nekk nga nangul ñu ko, donte leen ñun li ñuy wax xàggut wala matut wala ay njuumte la it, nga nangul ñu ko. Bu ñu leen nuyoo ba pare, ñu ngi sant ndaw yi nga xam ne ñoo fi teew, Ousmane Thiam doomi Mbay Faatu ak Ibrahima Niass doomi Sëriñ Mbay ak Batool ci Kaolack di sët ci Alaaji Abdoulaye Niass. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi leen di wax ne bismillahi rahmaani rahim, dal leen ak jàmm ci seen kër, ci seeni mbokk, ci seeni taalibe, ci seeni dëkkandoo, seeni xam di jàmm ci li ngeen xam ne moo ngeen nar a waxtaane ak li ngeen xam ne moo ngeen bëgg a laaj. Yàlla na ci Yàlla def tawfiix ba ñu mën leen a tontu tontu yoo xam ne lu ñu xam la tamit, lu leer loo xam ne lu dëggu la, loo xam ne ñëpp dañ ko dégg, te ku ko ci dégg it da nga ko rafetlu, te ku ko rafetlu da nga xam ne dëgg la. Te muy doon loo xam ne dafay jëriñ it ci ñu koy déglu, ndax wax ji lu mu bëri bëri bu ci njëriñ néewul rek daanaka duwul dara, waaye bëgg nañ luñ ci wax nag muy njëriñ, ndax dégg moom déglu rek, dégg ci tegu, dégg it dégg lu xam njëriñ nga jëfee ko rek moo cay jëriñ. Kon nag luñ mën a jëfee na doon lu xam njëriñ. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Jërëjëf Seydi Imam, nuyoo bi rafet na, sell na, taaru na, demee na comme ni ko lislaam bëggee woon, waaye itamit fay bi ñu fay rafet na. Wa ida xuyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha. Yaakaar naa def nga ahsana minha, def nga lu gën a rafet loo xam ne ni moom la ñu joxoon. Ñu ñaan Yàlla barkeel la te may la fasaa làmmiñ, yàggal la ci suñ kanam bu baax. Waaye xam naa dañuy dugg ci waxtaan wi mubasharatan, muy directement, te waxtaan wi ñu ngi ko nar a def ci suñu maam Ibrahim Thiam al Kelleel. Suñu maam Ibrahim Thiam Kelleel moomu, imaam, moom lañ lay laaj, bëgg nañoo xam ñaar ci moom. Ci première question bi, bëgg nañ xam moom mooy kan. Moom mooy kan nag, bu ñu ko waxee mooy kan ci wàllu askan la ñuy wax, mooy nasatuhu, moom fan la sosoo ak kan ak kan a ko jur ak ci ban dëkk la juddoo. Waaye itamit bëgg nañ xam moom ci boppam lan moo waral sax Ibrahima Thiam Kelleel ji muy tur woowu noonu ak sosoom daal. Moom lañ bëgg, imaam, nga ñëwoon ñu ci tënk, nga leeralal ñu ko lépp loo xam ne mbokk yi ak chercheurs yi ak bindkat yi dañ ko soxla ci Ibrahima Thiam Kelleel ci ak sosoom. Nga ñëwal ñu ci premier point bi ci wàllu sosoog Ibrahima Thiam Kelleel.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa ma tawfiqi illa billahi, tawakkaltu wa ilayhi unib. Ibrahima Thiam Kellel sosoom dañu wax ne ma nga sosoo ci Jolof, ci fu ñuy wax Tabilëg, moo gën a siiw. Waaye xam na ñeneen ñu wax ne Ibrahima Thiam mii nga xam ne ci ngeen ñëw këram fekk mu fi tey, muy Ibrahima Tabara, ñu di ko wax Ibrahima Thiam Kellel mu ndaw, moom dem na ba àgg fa la jege na fa, ndax ànd na ak Iyaan Thiam bañ dem fa, te Iyaan yi toog naa ak moom fii ngeen toog nii. Iyaan toog na fekk man, waxtaan ak man ci mbiram Kellel, ci néeg bii la ma fekk, waxtaan ci ak man ne ma dem naa ba ci dëkk ba mu nekkoon, dem naa ba ca kër ga nga xam ne wa doonoon këram sax, dem naa ba xàgg fa. Léegi dama bëgg ñun ñëpp nag ñu ànd, ñi nga xam ne ñooy sët yi ci Kellel, nga xam ne ñoo ko fi nekkal tey, ñi ci gën a xam yitte wala ñi ci gën a doon mag wala ñi ci gën a xam man-man, ñu bokk fa dem ñun ñëpp siyaare ko, gis ko. Loolu waxtaan nañ ci ba d'accord nañ ci. Yaakaar naa ne su fekkee ne Yàlla dogal na Cheikh Tabara, sama rakk ji nekk ci Amérique, New York, ñu di ko wax Cheikh Thiam, ñëw téléphoné na ne bu ñëwee bëgg naa bokk ca délégation boo xam ne ñooy dem foofa, te it fa bëgg bu ñëwee ñu waajal ko daal di cay dem incha allah. Mi ngi sosoo nag foofu nga xam ne liñ ci mën a wax mooy Tabilëg gi daal moo gën a siiw, waaye daal ak lu mën a xew ci Jolof la. Foofa nag Ibrahima miñ ko tuddee nag moo Sidna Ibrahima rek mi nga xam ne xalilullahi la woon, moom lañu mën a wax ne moo lañ ko tuddee. Jàng na nag mboolem li ñuy jàng, jàng na ko. Dañu wax nag sëriñ mi ñuy wax Yaddaali.
Laata nga may ñëwal ci ab njàngam, moom kan ak kan ñooy ay waajuram ci wàll waajuru jigéen ak waajuru góor?
Waaw, waajur yi nag yaan daf maa waxoon ne moom daf ci xam ñaari juyoo yoo xam ne moo ci nekkoon.
Waxoon na ma ko nag, waaye wax Yàlla fi ne tëkkatuma ko, waaye fii nga toog toog na fi wax ma ko, wax ma ñaari waajuram yëpp. Waaye dañuy delluwaat ba beneen jamono incha Allah ma dellu ko gëstuwaat ci yaan ba waxaat ma ko, ndax dafa am jiyoo ñaar ñu wax ne yaayam nii la tudd, yaay ñee ne yaayam naa la tudd. Loolu nag Iyane Thiam Kellel moom wax na ma ci lu leer loo xam ne ci yaayam la ko diggee, te yaayam xam ne 104 at, yaakaar naa ne xam nga 114 daaw la gaañu wala daaw jëg la gaañu. Te nee na moom li ñu ci dégg lépp ci yaayam la ko dégg, te yaayam li ñu ci xam lépp ci jamono yu njëkkee ci la ko xamee woon. Moom nag su ma ko gisee incha allahu lii ngeen may laaj dinaa ci am leeral gu leer, waaye fii ma toll moom la ma ci leeroon rëcc na ma.
Moom mooy moo maam Massamba Thiam mi ñuy dégg léeg-léeg dana def jaxasoo ci nit ñi entre Ibrahima Thiam ak Massamba Thiam, ñoom ñaar nu mu demee?
Waaw, Ibrahima Thiam, Samba Thiam mooy maamam. Samba Thiam moo jur Muxtaar. Muxtaar jur dem kii dem ba xaw ma kooku jur maam Sëriñ Kellel. Maam Sëriñ Kellel daal Muxtaar Masamba Thiam mooy maamam, ñaareelu maamam, maanaam ñaare ko jur Masamba Thiam ñetteel leen maamam la. Masamba Thiam mi ngi ci kër gi, Ibrahima tuddee na ko doom, mi ngi fii ci kër gi. Masamba Thiam moomu nag moom lañ wax ne moo sanc woon tëbi nag, ñu ne moo ko sancoon. Waaw, ci ay jamonoom, ci jamono jam koy sanc la taxoon mu sanc ko. Booba xatte boo xam ne dafa amoon ci réew ma te fóot yi mënuñ koo xatte, ñu dikk ba ci moom ñu xoo ko laaj ko ko. Booba xatte ba buur a ca tegoon loxoom moo tax, ndax buur dafa wax ne buñ bayee ren dugub mu ñor ñu génnee ko asaka, dencaat ci jiwu, bu jiwu woo jotee ñu dellu ko jaar, bu ñu raatee ñu génne ko at asaka. Ana xanaa bon asakaay daaw ji dafa doyut, lu tax ñu di ko génnee ñaari yoon? Loolu nag ba mu ko laajee ci fóot yi jamono ja, fóot yi xamuñ ko wala buñ ko xamee ñi muñ koo wax. Ñu xoo ne ko nag dama laaj Masamba Thiam. Masamba Thiam moom borom xam-xam la, te yaakaar naa boo ko laajee daal da nga ci am xam-xam. Mu xoo maam Masamba Thiam ba mu ñëw mu laaj ko ko. Maam Masamba Thiam ne ko moo ndax su ma la tontoo ci loolu maa yow génnee ma réew mi du ci war? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko su ma la ko tontoo tëj ma du ci war? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko su ma ko tontoo dóor ma du ci war? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko bindal, mu bind loolu yëpp. Mu ne ko signal, mu signal loolu yëpp. Mu ne ko waaw, bismillahi rahmaani rahim. Tontu li mooy mu ne ko yow sa baay ba mu juddoo ndax duggutoon néegam góor, ndax nandaluñ ko woon? Mu ne ko ankay. Mu ne ko yow bi sa baay ba mu juddoo ñu nandal ko ba mu pare mu jur la, yow ndax bi nga juddoo yow nandalaatuñ la? Mu ne ko ankay. Mu ne ko noonu rekk la, sa doom bu juddoo dañ koy nandal, doom bu juddoo dañ koy nandal, loolu rek ñun buñ génnee jiwu ren def ko asaka, bu déwénee buñ ko ne dañ koy asaka, loolu rekk la. Buur ba ne teg ba mu yàgg mu ne ko li taxoon nga ne as génnee réew mi du ci war, tëj kaso du ci war, dóore du ci war, waaye bu duutoon loolu ndax lii nga wax kenn ñi moom ko wax. Waaye nag baax na, léegi damaa bëgg nga waxal ma foo bëgg dëkk, nga dëkk ak man fii laa bëggoon, ndax nga di ma xàtteel. Mu ne ko ah man nag mënumaa dëkk ak buur. Mu ne ko déedéet, man mënumaa dëkk ak buur, ndax li buur di lekk bëgguma ko, li buur di def bëgguma ko, kon nag duma mën a dëkk ak moom. Mu ne ko bon foo bëgg dëkk? Mu ne ko fa lëg yi di tëgee. Mu ne ko ah, mu ne ko fa lëg yi tëbee, bu timisee lëg yi dañuy tëb. Mu ne ko foofa laa bëgg nga may ma ci xàll ba ma sanc fa, ne fa dafa jàng, dafa jàngale, dafa liggéey, dafa daan sama doole. Mu ne ko dama seet foo bëgg ci xàll bi nga sanc fa. Mu dem seet ba gis fee nga xam ne tey mooy tëwi lëg, mu daldi fay dem xoo ko wax ko, mu ne ko demal may naa la këyit nga dem sanc foofu. Mu dem sanc foofu, loolu laa tax ñu naan ko tëbi lëg. Defe naa xam ne sax beneen turu ma Oustaz Iyane waxoon ne dañ koy wax tëdd ca dëkk ba, waaye li gën a siiw moom mooy tëbi lëg. Ba mu ko defee ba maam Masamba Thiam, ba maam Sëriñ Kellel juddoo nag, jàng na, wax nañ ne mi ngi jàng ci sëriñ bi ñuy wax ma da Yaddaali, xam naa daal ci ñi ko mujj a jàngal ci la bokk, sëriñ Yaddaali. Waaw, ba mu fa bàyyi ko ba nga xam ne bi réew mi tas na, Jolof naqari na, ba nga xam ne xareb Lat Joor yeeg ne yooyu ñu ngi si, boobu la bàyyi ko ñëw Saalum. Ñu ngi njëkk dal ci dëkk bu nekk ci dend ak mbir kilaan.
Moom Saalum ñëwub Saalumam proposition wu Maba la woon wala coobare boppam la wala dafa am ku ko proposé mu ñëw Saalum?
Waaw, bi mu ñëwee fii la jaxasoo ak Maba, ndax dafa fekk Maba di jihaad ngir yaatal diine. Mu dégg ko moom it, mu dégg Maba, Maba yi dégg ko. Ba mu ñëwee fi ma la wax, mu ngi daloon booba ci dëkk bu den ak mbir kilaan, xam nga naawel lañ koy wax xaw ma, dëkk bi daal ci den ak mbir kilaan la nekk. Foofu la njëkk a dal ne fa. Ba ko Maba déggee nag, moo fexe ba dem jëli ko, andi ko, ne ko yow waroo sori, ndax man damay li jihaad ngir Yàlla, te yow mi nit ak Yàlla nga, nañ dend. Ba fa bàyyi ko na la ñëw moom sanc si caameen. Ba mu sancee caameen den ak Maba, ndax caameen moo gën a jege Ñooro ci mbir kilaan. Mu nekk foofu di jàppalante ak Maba nag ci yëf yi. Bu ko defee maam Mafal Kumba dal di ñëw moom itam sanc si fa ñuy wax Soota.
Kan mooy Mafal Kumba boobu?
Mafal Kumba day caameen ñu bëri mooy seen maam. Ku mu ci jiitu sa yaay jiitu ci sa baay.
Nu mu bokkee Ibrahima Thiam Kellel?
Waaw, moom ci laa jëm si. Ni mu bokkee Ibrahima Thiam Kellel, ay mbokk lañ nag ci wàllu ndey. Waaye xaw nañoo sore, maanaam mbokk xaw naa sore tuuti, waaye nag ñoo bokk. Ba mu ñëwee nag foofu dégg maam Sëñ Kellel, moom mu ñëw ba jub caameen fu ñuy wax Soota Maam Fall, yaakaar naa gone yu bëri xam na ko, Ousmane mi nga xam na ko.
Waaw, xam naa ko.
Dégg nga, Soota Maam Fall lañ koy wax ba léegi, ndax moom foofa la daloon. Waaw, jeexit yam fa defoon, amoon na ci guy gu fa desoon, nekkoon ci tool Samba Dieng, guy gu bu yàggul la daanu, as nguy su ndaw. Te nga ci ay jeexitam la woon. Mu sañ ci Soota Maam Fall, ba mu fa amee 2 at, maam Sëriñ Kellel dem jëli ko, ne ko yow bul ma sori, da nga ñëw ci sama pegg, ñu bokk dëkk bi. Daal dem jëli ko, ñëw sancal ko caameen, mu nekk fa, ñu bokk fa nekk di jàppalante, di dimbalante, di jaamu Yàlla.
Ndax jàpp nga ban année la sa sam ji caameen wala takkoo?
Jàppoon naa ko, waaye fi mu ne nii daa xam caameen daa xam naa fi mu ne 100 at ak fukk ak nangam xam na ko.
110 lu
yu teew, waaw. Mbay faat na bàyyi kii nag moom bind na ko, ndax moom ci suñu ne yaay dina wax Omar Kata, ci moom la ko jëlee. Man na wax dëgg Yàlla xamoon naa ko, waaye fàtte naa ko.
Balaaji da nee na ma 1880 lañ ko sanc.
Waaw, 1880 mu ne ci lañ ko sanc.
Waaw.
Waaw, bu ko defee nag bañ bokk yi nekk foofu daan ànd di dem ci xare bee ko ñëw, di dem ci jihaad yi dem ko ñëw. Mafaal maam Sëriñ Kellel bi Maba di dem ci sombo fi nga xam ne mooy sombo, nga xam ne fa la des ci xare boobu. Ba muy dem fa ko ñu bokk waxtaan ba pare, maam Ibrahima Thiam Kellel waajal ko. Mu ne ko Ibrahima, mu ne ko léegi su ma ndikkee sama digg yow lu ne jax def nañ ko, lu ñuy liggéey ci diine ji liggéey nañ ko, damaa bëgg léegi nag ñu jaxasoo ci ay deret. Waaw, su ma bëggee su ma ñëwee jàmm nga may ma jabar, ma may la jabar, maanaam ma may sa doom jabar, yow sa doom may sa, nga may sama doom jabar, maanaam ñu jaxasoo ci ay deret. Loolu daal mooy suma mébét. Ndax yow niñ mel maa yow, ah dara wala ñoo tàggale, loolu ñu xànd rek ba faaw. Yàlla dogal ba mu ne xare booba ca la des, loolu tax mayante jabar googu xamul seen diggante. Ah, bu ko defee maam Sëriñ Kellel moom des fi, moom it sanc boobu tubaar fakala di jàngale, di jàngale, di liggéey, di santaane jàng ak liggéey, góorgóorlu ci lool, taxaw ci lool. Tariqa bi nag moo ko njëkk a andi fii, ndax defe naa moom.
Bala ñoo ñëw ci tarixa bi, parce que léeg-léeg damay dégg ñuy wax mam jarbaatam bi Alaaji Abdoulaye Niass.
Waaw.
Jarbaatam la.
Waaw.
Dañu may dégg ñu naan moom Jolof la juddoo. Léegi ndax ñoom ñaar dañoo bokkoon benn dëkk buñ ne, ak lan moo liyee woon Alaaji Abdoulaye Niass? Ndax tax dégg naa ñu ne maam Alaaji ci yoonu intixaalu Jolof boobu ci la ñëwee Saalum. Léegi nag ndax benn jotaay bi la, wala maam Alaaji yoonu boppam la, Ibrahima Kellel yoonu boppam la, wala dañoo àndante ñoom ñaar ñëw? Loolu it bëggoon naa mu leer ci ñu koy déglu, ak tamit ndax ñoom ñaar dund nañ Jolof.
Waaw, ñoom ñaar bokk nañ dund Jolof. Waaye ba ñuy tox nag àndantewuñ, kenn ku nekk sa yoonu bopp nga am. Ndax maam Alaaji moom bàyyam la àndatoon boobu ci yooyu jamono. Boobu bàyyam a ngi fi, maam Mohamed Thiam. Bàyyam la àndatoon moom ñëw, ba ñëwee moom jàll na ba Ñeseen Waalo, moom dem na fu ne, dem na Ñeseen Waalo, dem na fu ñuy wax Kër Samba, dem na Faas, yooyu yëpp Faas ak Kër Samba yëpp ci Gàmbi lañ bokk, fu ci nekk dem na fa. Gannaaw bu mu bàyyi ko Ñeseen bi fi bàyyam, gannaaw bu bàyyam fàddoo, bàyyam xabroom baa nga ca Ñeseen Waalo, moom ñoo bokk nekk foofa. Bu ko defee moom nag bàyyam xaadir la woon, moom maam Alaaji Abdoulaye Niass bàyyam xaadir la woon. Maam Alaaji nag Ci tànneef ak Yàlla, nga xam ne Yàllaa ko tànnal boppam ci li mu koy jox, jox ko ko, mu nangoo topp ci kaw nijaayam. Bi mu ñëwee topp ci kawam, nijaayam sant ko lool, gërëm ko lool. Te booba maam Sëriñ Kellel xamut doom bu mag bu góor, booba moom la def doom, mu nangul ko lool, xamee ko lépp, mu jox ko tarixa bi, moo ko njëkk a may wirda tarixa. Maam Sëriñ Kellel wax nañ ne lal mbalaanam wasifa moo ko njëkk a def ci Saalum.
Fan la ko laloon, jàpp ko?
Caameen.
Caameen Waalo.
Foofu la lalee mbalaanam wasifa. Waaye boobu nit ñi daan nañ wasifa, ndax boo fekk na ñu xam bëriwut, waaye boo xam ne ñu amee tarixa bi daan ci bokk, nga xam ne ñett ak ñeent ñoo bokk di wasifa, waaye daawuñ lal mbalaan. Waaw, bu ko defee moom nag ba mu ñëwee muy lal mbalaanam wasifa, ci la ko nit ñi gisee ba di ko ñëpp di ko def ba Yàlla dogal tey ba ni mu mel tey jii.
Moom silsilaam ci wàllu tariqa tijaan fan la de, ndax jàppoo ci dara ci fi mu déparé ak ci ñenn ci sëriñam ñu ko may tariqa, ak tamit moom ay waajuram sax ndax tijaan lañu woon?
Tijaan gi moom ci moom la dalee, ndax boo fekk tijaan ba réegul, ndax tijaan moom xam nga fii ci nit ku ñuul Cheikh Omar Fouti moo ko fi njëkkante, te ñu ci bëri ñu fekk ne Cheikh Omar Fouti bi ñu ñëwee fekk ne ñooñu nekkatuñ fi. Loolu tax ñu jàpp booba tariixa xaadiriya moo ëppoon ci fii réew mi ci Saalum, ndax booba tijaan booba génnagul ba mel ni mel. Ba mu génnee it ci naar yi la xemoon. Cheikh Omar Fouti moo ko gis, Yàlla tàggatal ko, mu tarbiyee ko ba jot ko ci Seydi Mouhamadul Xaali. Ba mu ko jotee, wax nañ ne Seydi Mouhamadul Xaali sax Cheikh Omar topp na ko li yàgg, mënut a fexe ba jot ci, ba Cheikh Tidiane Sy boo génn na àddina, moom moo feeñu Seydi Mouhamadul Xaali ne ko tukkulóor boobu la topp, jox ko wërda bi mbaa man ma jox ko ko. Ba Seydi Mouhamadul Xaali waaw ma nga dem Makka, ba mu demee foofa la ko Cheikh Omar Fouti fekk, fa la ko joxee tarixa bi, ne ko ah Cheikh day feeñu na ma, nee na naa la jox wérdu bi mbaa moom mu jox la ko, jox la ko boppam. Mu ne ko baax na. Wax na ne si Seydi Cheikh Omar Fouti daan wax ne su ma xamee teggiin danaa wax ne Mouhamadul Xaali mooy sama sëriñ, su ma amuti teggiin nag damay wax ne Cheikh Tidiane sama sëriñ rek. Waaw, ba mu ko joxee tarixa bi nag Cheikh Omar Fouti ñëw, ba mu ñëwee xoote ci Saalum, ñu bëree bëree bëri ba ñëpp ñëw, mu ne leen dama andi wurus woon xam ne du ràpp, du yàqu, duñ ko raxas, duñ ko fóot, ni mu mel bët bu set fay gën di rafet ba pencam Yàlla. Ah Cheikh de xanaa sa wurus wi de nangam nangam, mu ba ñu wax mu dal di génnee salaatul faatiha nag, jàng ko mag ñi dégg, mu ne lii wurus la woon xam ne ba pencam Yàlla du màggat, du furi, du ràpp, te xamul lu ñuy fóot. Waaw, moo ko njëkk a génnee ba ci nit ku ñuul. Ba maam Xalifa daana wax ne Cheikh Tidiane mooy Cheikh Omar Fouti mooy Cheikh Tidiane nit ñu ñuul ñi. Waaw, moom daf daan jox ci moom lu bëree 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 bëri, ndax ñu xamoon moom benn doomu aadama xamu ko ci, ndax bay laaj mu ndaw radiyallahu anhu man daanaa waxtaan ak moom ci demee noonu, ba ma di ko ci laaj xam yu ma ko jëlee ay secret, mu di ma ci waxal ne ma loolu yëpp ci sama bay laa ko déggee. Ma laaj ko bayam nu meloon ak Cheikh, mu ne ma sama bay ñaari xam-xam, ma ne ko mu ne ma lim xam ci Cheikh Omar Fouti ak lim xam ci Cheikh Tidiane, ma ne ko mu ne ma duhut lu nekk ci téere, duhut lu ko doomu aadama waxal, Yàllaa kooku yaa ngi ci war rek mu xam ko, waaye lim ci xam kenn xamu ko ci, lim ci wax xam yëpp mun koo wax.
Mooy bàyyi maam Xalifa.
Maam Xalifa waaw, mu ne ma sama bàyyi, ma ne ko mu ne ma lim xam ci Cheikh Tidiane ak lim xam ci Cheikh Omar Fouti duhut lu nekk ci téere, duhut lu ko doomu aadama waxal, Yàlla mooy ko xamal rek moo ko yankiwal, waaye lim ci xam xamut benn doomu aadama beneen bu ko xam. Waaw, fa duutoon wax kat nag, waaye daana wax ak ñi nga xam ne war naa wax ak ñoom, di leen waxal ay secret ak yeneen ak yeneen, ñi nga xam ne ñi xam comme ni ko Yàlla ko yonentam bëggee daal. Nit dafay xam mbóot, ndax ndab luy senn, nit sax boo xamee ndab buy senn mu teg ko fële wuti leneen lu dul senn. Ba nag Yàlla moom itam du xam ku luy senn, du jox kenn luy senn nga di ko sennal, waaye Yàlla ku mu jox mbóot rek fa xam ne xattan ko danga ko mën a nëbbu, ndax nëbbu rek moom la mag ñi baaxoo, ñi nga xam ne ñooy doon ñi doon dara ci nëbbu lañ baaxoo, bëgguñ ko leen feeñal, bëgguñ it def loo xam ne nit ñi dañ koy kii sax ba mu feeñ. Loolu nag ci la maam Serigne Kellel ñëwee fii ci Saloum, joxe fi muy tariixa bi, jox ko ma Alaaj Ñas, ndax moom la defoon boobu muy wéttalam muy léppam, mu xam ne kii fi mu ne mën na ko doon, moo ko jox mboolem secret yi nga xam ne mbaabu yi ci bëree bëree bëri moo ko jox samp ko. Waaw, ndax booba xamul doom bu mag bu ko mën a topp, bu mën a jox li mu xam, te hóolu na Alaaji Abdoulaye ne boo ko joxee moom ni mu ko bëggee dana ko defee, te alhamdulilah nam si bëggoon xam na ci.
Ndax Alaaji Abdoulaye tasaare na ko, talal na ko. Bilaay waaw, ay yow man yónnee naa la fu nekk gisuma la. Foo ne woon kaay. Waaw, Faas Faas, xool ma ko, ubbil xool ma Faas. Faas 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 ngaa génnoon. Waaw, man yónnee naa ci ko ñu ne ma néew, ma yónnee ci mbedd mi ñu nekkoo ci.
Dëgg la kay.
Ousmane ubbil Faas.
Waaw, noonu rek. Salaamaaleykum.
Kii ci rek bàyyi.
Kon ni ngeen ko xamee, dégg nga li nga xam ne nii moom la góor gi wax,
Léegi dama xoowoon
li nga xam ne nii moom la wax ndeysaan, liñ jot a dégg gum rek ci waxtaan wi, yaakaar naa ne dafa daw yaram, ndax liñ dégg gum déggee nañ ci ne Ibrahima Thiam Kellel mii di nijaay Alaaji Abdoulaye Niass amutoon doom jamono dafa maanaam jamono bi nga xam ne mi ngi yëkkati tariqa tijaan di ko jox moom Alaaji, di yëkkati lu bëri ci ay mbootam ak i secretam di ko jox moom Alaaji, jiital ko def ko muy léppam, tànn ko def ko muy kili mu yor lu bëri. Booba Yàlla def na fekkoon na amutoon doom bu góor boo xam ne nii mënoon na koo taxawu. Daanaka maam Alaaji gannaaw bu mu nekkee jarbaatam, doomam bu góor la woon, nekkoon na doomam, kon jàppee woon na ko jarbaat ba tey jàppee ko doom. Déggee nañ ci tamit ne mooy Ibrahima Thiam Kellel mooy ki njëkkalal mbalaanu wasifa ci réew mi, ndax mooy ki njëkkalal mbalaanu wasifa ci Saalum, astaghfirullah, ndax Saalum amoon nañu fi daan wasifa waaye daawuñ lal mbalaan, waaye gannaaw ga culture googu moo ko copié waat ci ñooñ tarixa bi, indilaat ko waa Saalum ba waa Saalum mën cee jëriñoo. Waaye tamit déggee nañ ci ne moom mii di Ibrahima Thiam Kellel intixaalam bàyyi koo Jolof ñëw Saalum ak intixaalu maam Alaaji bàyyi koo Jolof ñëw Saalum bokkul benn, ndax Ibrahima Thiam Kellel bi muy ñëw di bàyyi koo Jolof di ñëw Saalum, moom mi ngi àndatoon ak moom mi ngi ñëwoon ci yoonu boppam, te maam Alaaji bi muy ñëw booba mi ngi àndatoon ak waajuram di suñu maam Ahmed Niass. Maam Alaaji moom suñu maam Ahmed Niass moom la àndoon. Kon ku nekk ñoo ci ñoom ñaar sa yoonu bopp la ñëw. Waaye tamit déggee nañ ci ne nekkul maam Alaaji di Tijaan mi ngi bàyyeekoo ci Ibrahima Thiam mii di Ibrahima Thiam Kellel di nijaayam. Waaye itamit déggee nañ ci ne moom gannaaw bu nekkul maam Alaaji Tijaan bu mu bàyyeekoo ci moom itamit bokk na ci sëriñ yi nga xam ne nii dégg nga maam ñoo jàngal maam Alaaji. Xam naa damay ñëw góor gi ci ñu waxtaanee maanaam am ñu ñëw ci sañcu Ibrahima Thiam Kellel ci Saalum, ci lañ nekkoon. Bu ci yeggalee ba pare ñu continuer ak moom, ndax ñi ngi woon ci Thiamène Waalo ci sanc ba indi nañ ci lu bari. Waaye nag buñ paree ñu soog di ñëw nag ci daaraam, ñan ñoo jëlee xam-xam ci moom, ndax maam Alaaji Abdoulaye mii dégg nañ ne lu bari ci moom am na lu mu jàngee ci moom. Waaye gannaaw bu ñu continuer ci fi nga nekkoon ci dégg nga maam sancub Ibrahima Thiam Kellel ci Saalum, bu gannaaw boo ci motalee ba pare ñu soog di ñëw ci beneen point bi ci topp.
Waaw, sëñ bi moom duñu ko xam ne 1880 ci la sëñ ci Caameen. 1880 defe naa 1890 wala yooyu daal ci la faatu. Waaw, ndax yaakaar naa Caameen fukki at ak nangam la fa am.
Moom ndax bi muy génn àdduna fekk na maam Alaaji magal?
Waaw, ba Alaaji boobu ma nga xaji mag ñëwagut. Bi muy génn àddina boo fekk na maam Alaaji samp na kër ba jëm màkk di aji, waaye xam nga booba aj ak léegi aj ak boobu bokku, ndax aj boobu da nga xam ñaari at ci yoon wi wala lu ko jege.
Ndax sëtam boobu di bàyyi xalifa boobu judd na?
Maam xalifa waaw, boobu war naa juddu. Maam xalifa bi bàyyam di xaji juddu na. Ba mu demee maam Serigne Kellel di wax ne ñaar mooy mibét sama mibét ci àddina. Boobu ñu ngi gas teen bi ci Caameen, boobu ndox yombut, ñu ngi gas teen bi nga woon ci penk jumaa ji, nekk ci buntu dugo ba. Dañ koo sakk. Alaaji Ibrahima moo ñu andil benn quatre plan. Alaaji Ibrahima mii fi nekk tey di xalifa moo ñu andil benn quatre plan, moo ñu garaate mbeddi Caameen yi yëpp ci yooyu jamono. Ban boo salte nañ ak tabax yi nga xam ne borno bi tabax yi yëkkati te kii yooyu yëpp, moo ñu andil benn quatre plan. Moom moo ànd ak borom quatre plan bi sax andi daal oto mu ndaw, waa ji topp ci ba ñu agsi. Ba ñëwee mu taxaw fa la xendu ba ngoon, pand beeg lépp ci kawam la, ku baax a baax a baax te amul bët. Moo jënd gasoil def ci oto bi, jënd lépp def ko ci quatre plan bi. Quatre plan bi seen boobu quatre plan boobu moo ko suul, moo doon tibb di jëñ suuf si ba mu dem ci, ndax dafa defoon kàmb gu xóot boobu ci buntu Tuuba bi.
Teen boobu nag moom la ma Alaaji, moom la maam Sëriñ Kell waxoon ne ñaari yëf rek laa mébét ci àddina fi mu ne, su ma ko Yàlla mayee alhamdulilah, mooy sama doom ji haji Màkka ñëw ba ma sargal ko, mooy ma Alaaji Abdoulaye Niass. Sama teen bii bënn ba ma naan ci ndox mi. Yàlla dogal ñaari yooyu yëpp nag lépp Yàlla def fekkiwu ko ci dara, ndax bi muy gaañu booba teen bi bënnagul. Bi teen bi bënnee bi mu gaañu, mag ñi daal di ne comme mi bëtoon nag ne dafa bëgg teen bi bu génnee mu naan ci ndox mi, nañ ko suul ci buntam ndox mi, ndax ndox mi di ko xeeñ. Xam nga waxi mag ñi njëkk ñi, xam nga ndox mi moom ku nekk foofu ndox lu la xeeñ, moo tax ñu suul ko foofu ci tolloog teen bi.
Kon fi ñu ko tuul sorewut ak teen
Waaw, soriwut ak teen bi. Waaw, Maalaaj Ñas it ñëw, bi muy ñëw si fekkiwut ko. Maalaaj Ñas bi muy ñëw ba daana fekk na boobu bi maam Sëriñ Kelel geeñoo, daanaka nit ñi dañoo xawoon a xoddee ko ci caameen. Bu ko defee foofu mu nekk noonu nga xam ne mooy fi ñu ko def tey, boobu mi ngi def ñax mu bëree bëri. Ba Maalaaj Ñas ñëwee moo laa ñax mi defar ko boy ko moom set, mu xoote ne dama bëgg ñu jàngal sama, mu jàngal ma kaamil ma jox ko sama nijaay mii. Kaamil bi nag ñu koy jàng bu ci kenn téye kayit, nañ ko tari, ñu ko muy tari. Waaw, góor gi nekk tay mbayan di bay Modou Xaali, sëñ Alaaji Modou kii, sëñ Modou Xaali.
Mooy juru sëñ Modou Xaali.
Wajuru sëñ Modou Xaali ci la bokkoon. Ak bàyyi sëñ Aliou Cissé.
Mooy Assane Cissé.
Waaw, Aliou Cissé, waaw, waaw. Dégg nga, ak juróom-ñaar daal man maa ko bind, mënu ma leen a tari fi mu ne. Bañ jàngee ba pare mu ne waaw léegi nag yéen samay bokk, boo daal Saalum, boo daal ci Njolofeen yi kenn rek a ci mbokkoon. Waaw, damaa xamatul daal kan laati, waaye kenn rek mooy bu ñu leen kayit wax. Li fekk li ngeen ma dikkee nii moo tax su fekkoon fee la ma xool kayit moo ko bind. Bañ paree mu ne maa laaji ne yéen samay bokk nag maa ngi leen di wax ne ku ci njëkk a wattu alquran ma may ko jabar sampal ko gët. Dem leen jàngi.
Waaw, foofu la ko waxee, kon ci jël sa boobu la.
Ci foofa ci jël sa boobu ci la ko waxee. Ne ku ci njëkk a wattu alquran danaa ko sampal kët, danaa ko may jabar sampal ko kët. Maa ngi tasaaroo dem jàngi. Ku ñuy wax maam Ibrahima Mati mu dëkk Taïba Niassène, mooy maami Omar Tëngéej, moo jur baay yaay Omar Tëngéej. Ibrahima Mati moom moo ci njëkk a mokkal, mu may ko soxna. Soxna sama ko mayoon Xadi Caam la tudd, mooy moom maam Xalifa Ñas ñoo bokk seen ndey ak baay. Moo doon ki maam Xalifa.
Rakam la, rakam la.
Waaw, moom ñu daan ko wax Xadi Ñas, Xadi Ñas. Dégg nga, Xadi Caam lañ ko daan wax nag. Bu ko defee mu may ko maam Alaaji Ñas. Maam Alaaji Ñas benn at bi xam na ci ñaari jabar, mu Alaaji kii nu mu tudd si Ibrahima Mati.
Ibrahima Mati moomu.
Benn at bi may maam Alaaji may na ko ci ñaari jabar ci benn at, sampal ko daara.
Ndax moo njëkk gi mu njëkk a mokkal alxuraan.
Waaw, ndax njëkk gi mu njëkk a mokkal alxuraan.
Macha Allah.
Waaw, bu ko defee nag ci la mag ñi tasaaroo nag. Maam Ibrahima Mati moomu man sama maam seen ci daaram lu mujj, maam Alfaati ki jur sama baay ak Maamud Penda, ñoom ñaar daanaka ci daaraam lañ mujj. Dem nañ ci daara yu nekk nag, waaye ci daaraam lañ mujj jàngee fa, bàyyi ko fa door a ñibbi si samp si kër. Ba ñëwee moom it moom maay sama maam soxna, moom maam Ibrahima Mati moomu soxna Yaama Xadi, Yaama Xadi maam Xadi Caam moomu nga xam ne moom maam Xalifa ñoo bokk ndey ak baay, moo jur Yaama Xadi, moo yaayam, mu may ko sama maam Alfaati, moo jur Kewa Yaama ak Jay Yaama ñi fi nekk tey ak ñu gaañ Faati Yaama. Bari wuti doom, amoon na ku ñuy wax Mati, dafa gaañ ci ba muy jànq. Waaw.
Nag kon maam Xalifa amoon na ay doomi ndey yu jigéen.
Waaw, amoon na rak jigéen de, Xadi Caam, xam naa bëri wutoon nag, waaye bëri wutoon, waaye rakk yu góor daal la ëppale woon, Amadou Aminta ak Ali Aminta, ñooñu xamoon na leen ay rakkam. Waaw.
Léegi ndax mën nga ñu ñëwal ci histoire, ndax liñ jàpp ci histoire wayjuru maam Khalifa, ndax Ibrahima Thiam Kelel mi gannaaw bu mu nekkee nijaay maam Alaaji it mooy maami Xalifatul Xaaji Muhammad mi nga xam ne moo nekk taawam.
Waaw.
Comme ñu ngi ci munaasab boobu di ci wax. Léegi nan nga ñuy ñëwalee ci histoire boobu noonu, ndax léeg-léeg ñu dégg ci ay taarix yu wuutee, lan nga ñu ci mën a jox ñun ñu jàpp ko pour ñi nga xam ne ñoo koy dégg?
Waaw, ñun de suñu xam-xam fi mu ci yem, maam Alaaji Ñas moom la maam Sëriñ Kelil xoo may ko soxna doomam bu ñuy wax Xadijatu, yaa koy Xadi Menge. Dégg nga, Xadijatu moomu wax nañ ne sax njëkkutoon tudd Xadijatu, waaye fekkoon na xam na fu mu doon ku ko njëkkoon a takk te ak moom, waaye Yàlla dogal yàggut fa, kooku dafa faatu. Ba mu ñëwee ne mu ne kii de Abdoulaye rek ko mën a amee, sama jarbaat bi rek ko mën a amee, Abdoulaye moom laa koy jox. Moom moo ko ba mu ñëw, mu ne ko dama lay may soxna, mu ne ko xamee ma dara nag ne jaay dara xaw ma ko. Mu wax a wax, mu ne ko xaw ma ko, mu ne ko dara xaw ma sax ab téere, mu ne ko ab risaala de laa xam, mu ne ko demal andi ko. Mu andi risaala bu moom lañ ko cenee, risaala bu moo doon cenam moom rek, loolu rek la ko jox, ñu takkal ko ko.
Way juróom maam Xalifa risaala lañ ko cenee.
Waaw, risaala lañ ko cenee. Moo tax sama nijaay sin daara mi nga xam ne moom moo nekkoon maam Xalifa daan wax ne, maam Xalifa daan na leen wax ne ah man su ma doon law bi hiddi siidi. Dégg nga, siidi mooy sangab law bi, mu ne man su ma doon law bi hiddi siidi, kon xam ne sa ndey risaala lañ ko cenee, war ngaa mën a jàng. Waaw, mu ne maam Xalifa dafa leen daan wax loolu bu ñu daan jàng. Waaw, su ma doon law bi hiddi siidi, kon xam ne sa ndey risaala lañ ko cenee, war ngaa mën a jàng. Waaw, boo nañu wax ne moom jàng moom ni mu ci mel, naar yi sax dañ ko xéemoon. Ndax li maam Xalifa xam-xamam naar yi sax dañ koo xéem. Waaw, ndax lim xam ci arab dañoo foog nit ku ñuul mënu koo xam. Waaw, moo taxoon mu may ko soxna soosu muy Xadijatu. Fekkoon nag Xadijatu na xamoon na ko njëkkoon a takk, waaye kooku dafa teel a tàggoo mu gaañu.
Ndax amoon na fa doom foofu?
De xamu fa doom. Maam Xalifa moom amul doom mag yoo xam ne mag kooku mag ñu bokk ndey amul. Waaw, moom ak maam Alaaji Bakar nag ay weer rek la ñu rawante, daanaka yaakaar naa ne li ñu magante motul leen ba déwén. Booba yaay maam Alaaji Bakar moom la ma Alaaji Ñas njëkk a xamee. Waaw, bu ko defee mu nekk fa te xamul doom, yàlla ba ma kii ñëwee, yaay maam Xalifa ñëwee xam doom nag, njëkk koo xam doom, ñu tuddee ko Muhammad. Bu ko defee bi kii xamee doom mu tuddee ko Babacar, waaye ñoom ñaar ay weer lañu rawantee, moom lañu magantee. Maam Xalifa magul ko lu bëri.
Daal Aminatu daal.
Waaw.
Sëyam ci maam Alaaji daal rek ci la ko yàlla joxe njaboot.
Waaw.
Muy maam Xalifa ak ay rakkam.
Waaw.
Waaye tamit bëggoon naa xam ndax suñu maam Ibrahima Thiam Kellel, ginnaaw boo xamee ni yëkkati na njabootam may ko maam Alaaji, te maa ngi dégg ne boobu mi ngi dëkkoon Thiamène Walo. Am na léeg-léeg question bu ñu bari di laaj. Yaay maam Xalifa fan lañ ko suul? Loolu ñu bari dañ ma koy laaj. Man nag xaw na maa jaaxal. Te xam naa ne jaaxal na ñu bari ñuy déglu ci Naylul Maram.
Xam na ñu wax ne Caameen la. Waaye nag daanaka daal xamuñ ci xam-xam bu xóor. Waaye xam na ñu bari nañu wax ne Caameen yaay maam Xalifa foofu lañ ko suul. Moom ci maam Xalifa ci boobu am na doom boo xam ne Caameen lañ ko suul. Maam Alaaji Ñas ci boobu xam na doom déedéet. Ndax man góor gi ma ko doon wax dama ne yaay Omar Kata moo ma ko, waaye nee na ma nag xamuñ tur wa. Da tur wa daal réer na leen ñoom. Waaye ay ndaw lañu woon boobu ba ñuy far, dañoo doon ay gone yu ndaw.
Bàmmeel yi tamit xam ma leen.
Déedéet, déedéet, bàmmeel yi xamuñ leen fi mu ne. Waaw. Boo demee daal ci këyit bi nga xam ne ci lañ def bàmmeel Caameen yi, boo demee ba Maam Alaaji kii ma ngi ci bind ne fii nag doomi Maam Alaaji Ñas fi ak doomi Xalifa, waaye xamuñ fu ñu fi toll fi mu ne, ndax dafa yàgg. Waaw. Waaw. Xam na ñu wax nag ne maam Aminata Caam foofu lañ ko denc, waaye loolu it man gisuma fuñ ko bind. Ndax góor gi nga xam ne moo bind taarixi Caameen, bind xabru yee, bind ña fa nekkoon ñëpp ci jamono, moom bokku ci, maam Aminata Caam bokku ci. Waaw.
Ndax suñu maam Ibrahima Thiam Kellel am na ñeneen ñum jàngal, am na ñum jàngal à part Maam Alaaji, ak tamit njàngam ci maam ak njàngam mi mu jàngal maam Alaaji, lan nga ñu ci mën a indil?
Waaw, maam Sëriñ Kellel day ñim jàngal de ma leen xamul, waaye bari na lool nag, bari na ñum jàngal lool, lool, lool. Maam Alaaji Ñas nag li mu ko jàngal li ci ëpp mooy alquran, maanaam tafsirul quran. Ndax li ko dalee ci suuratu Kahfi ba muy fa firi la ca sëriñam ba Muxtaar Fan Njaay, ba ñu agsi fa jamaanaahum jamhan, foofu lañ am góor ga feebar faatu. Bu ko defee nag wa arar naa jax na boobu foofu la Maam Alaaji fa la ko nijaayam dalalee firi mottali ko ba ci suuf, moo ko firil. Meteel ko. Moom maa ngi dañuy wax meteel, moom dañu ko fonkoon. Meteel bu ñu koy def say bokk yëpp dañ ñëw. Waaw.
Ñu dee déglu xamuñ meteel, bari na tubaab bi ñuul.
Meteel de moo bu ñu xàggalee firi ba pare, ku ca bokkoon dañ lay utal mbaxana, ut ak kaala goo xam ne day weex, ñu laxasal la ko ci kaala gi nga sol ko. Comme ni nga gisee léegi ku demee ne Amath Diaw ñooñu kaala mbaxana ñuy sol muy def ay mbicc ci gannaaw, ay kaala ñooñu, loolu mooy meteel. Boobu loolu lañ ko daan defee. Ku bokk ci tafsir bi rek boo paree loolu lañ lay defal. Waaw. Maam Alaaji nag maam Serigne Kellel moo ko defaloon loolu.
Ndax maam Serigne Kellel bàyyi woon na fi doom ju góor bi muy génn àdduna, comme ci jamono yi muy jiital maam Alaaji amagutoon doom ju góor ju mënoon a jiital?
Waaw, boo bay defee ay doom yu bari sax dañoo doonoon ndaw.
Ñoo doonoon ndaw.
Waaw, mu teg leen ci loxol maam Alaaji Ñas. Waaw, ndax boobu maam Alaaji mooy mag. Ah? Waaw.
Waaw, comme ni ngeen ko déggee, góor gi, dégg nga maam, fi mu toll nii mi ngi ñuy sotti rek, ndax ndeysaan waxtaan ak mag moo jafe, ndax ñu bëri dañ koy soxla. Waaye ma ànd ak loolu yëpp, wax dëgg Yàlla wax nañu lu bëree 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 bëri. Xam naa dañuy àggale moom point bi des, suñ paree nag ñu xaar ñu ci deuxième partie bi. Xam naa ne point bi des moom, point bi ñu nekkoon moom la ñuy àggali, mooy ndax Ibrahima Thiam Kelel bàyyi na fi njaboot wala bàyyiwu leen fi. Te man waxtaan bi am na leneen lu mu ci déggee. Maa ngi yaakaaroon ne koy fekk ci Thiamène Walo mu sant Thiam rek, Sëriñ Kelel mooy maamam directement. Waaye léegi sax léeg-léeg nga fekk ko koo xam ne mooy maamam, waaye moog maamam dañoo nekk ay doomi ndey mbaa ñu nekk ay doomi baay. Loolu kon déggee nañ ko ci waxtaan wi. Kon sëriñ bi, ñu bàyyi la nga àggali fi nga xam ne nii foofu nga nekkoon.
Waaw, maam Sëriñ Kelel amoon na ay doom yu góor, ndax doom yu góor yi sax fi mu ne ñu si bëri teelootuma seeni tur. Waaye amoon na kii wax kii ku ñuy wax Amadou, moo juroon Fati Amadou. Fati Amadou moo jur Amad Moussa, dégg nga, Fati Amadou kooku baayam maam Sëriñ Kelel moo ko jur. Ibu Mariam nga xam ne réew mi wax nañu moo ci dàqoon a jàng ak magam kii mu ngi mujjoon nekk Tiwaawoon. Man dem naa ba xàgg fa ci moom bi muy dund, gannaaw bi mu faatu ñu yóbbu ko Passy, fa lañ ko suuli. Kooku mu am Sëriñ Kelel moo jur seen baay. Aman may ci min na njóobeen.
Jununul Hawa di seen émission bi ñu jagleel mag ñu baax ñi. Jununul Hawa di seen émission bi ñu jagleel mag ñu baax ñi, di muxaddam yi àndoon ak borom mbaar mi Mawlaana Maam Khalifa Niass, ngir waxtaanee seen taxawaay ak seen liggéey ci xadara bi. Ngeen mën ko am ci seen site internet. Jununul Hawa di seen émission bi ñu jagleel mag ñu baax ñi, di muxaddam yi àndoon ak borom mbaar mi Mawlaana Maam Khalifa Niass, ngir waxtaanee seen taxawaay ak seen liggéey ci xadara bi. Ngeen mën ko am ci seen site internet naylulmaram.com, site bay seetu ak tasaare jàngale Maam Khalifa Niass.
Mbokk yi, comme niñ ko xamee woon, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo leen ko digoon ne leen dinañ leen andil deuxième partie bi. Gannaaw bu ñu nuyoo waatee ñëpp, beesalaat suñu nuyoo, ñu ngi waat ci deuxième partie bi. Deuxième partie bi nga xam ne nii mooy deuxième partie waxtaanu spécial débat, spécial émission Jununul Hawa ci suñu maam Ibrahim Thiam Kelel, ñu gën koo xam ci maam Ibrahima Thiam, ñu gën koo xam ci Ibrahim Thiam Kelel. Ñu dalal ci nag kenn ci sëtam di imam bu Thiamène Waalo, nekk tamit muxaddam ba, ci suñu baay Alxaaji Mohamed Thiam, ñu gën koo xam ci Alxaaji Ahmad Tabara Thiam. Ñu koy ziyaara itamit, ndax ni ma koy waxee sëñ Thiam léegi, sama réalisateur, tey dañoo am sens, suñu invité mi ngi bàyyeekoo Fass, ziyaara ji woon Seydi Ahmed Tidiane yi bay ñëw ba ñibbi si nii. Kon yaakaar naa ne ñu koy déglu ñëpp danañ mangaat geneen leer. Ñu ngi ñaan Yàlla yoon boobu yëpp ñu koy déglu, Yàlla ba mu leen ump, Yàlla Yàlla jox leen ci barkeb Cheikh boobu mu àndaale, di sàkku ci moom mu ñaanal ñu ci pèlerinage bi nga xam ne Serif Abdou Moutalib moom lay organisé ci bu 2016 bi ci la jógee fi mu toll nii, bis bi sax déet seegul. Kon yaakaar naa tey ñi déglu na leen maram amaan nañ beneen xéewal. Mi ngi woon nag dañu leeral ci yaay maam Khalifa fan lañ ko jenc, ci point boobu lañ tolloon, mu war ko leeral. Ñaareel ba itamit dana leeral relation wu maam Khalifa Niass, relation wu maam Khalifa Niass ak néeg ndeyam, relation maam Khalifa Niass ak waa Thiamène Waalo, relation maam Khalifa Niass ak ñi nga xam ne ñoo nekk néeg ndeyam, mooy askanu Thiamène wi nga xam ne ñoo bokk ak maam Khalifa Ibrahima Thiam Kelel. Kon loolu yëpp suñu dégloo Suñu dégloo ci deuxième partie bi, imaam dina ci ñëw ak yéen. Yéen ñi ñuy déglu, yéen ñëpp di ngeen ci am ay ngëneel, yéen ñi ñuy déglu ñëpp dinañ ci am ay xéewal. Kon mbokk yi déglu Naylul Maram, maa ngi leen di ñaanal ñu gën a xerawlu, gën a déglu, gën a teewlu, gën a bàyyi xel, ndax yaakaar naa ne li ñu dégg ci deuxième partie bi, ragal naa ne dana dàq li ci première partie bi. Kon imaam, ñu bàyyi la nga mottali point bi nga nekkoon, te mooy jamono ñu bëri dañuy laaj Maam Khalifa Niass ana fan lañ denc way juróom wu jigéen muy Maam Aminatu, Maam Aminatu Caam, yaay Maam Khalifa, ndax léeg-léeg ñii ne la Ñeseen la ne, ñii ne la Caameen la nekk. Ñun ñi nga xam ne nag ñooy déglu Naylul Maram bëgg nañ koo xam, même su ma ko xamoon sax man nekkul ma fi sama bopp, ñi nga xam ne ñooy déglu Naylul Maram laa fi nekkal. Kon ñu ngi lay laaj moom fan la nekk balaa ñoo ñëw ci alaaqa Maam Khalifa ak néeg ndeyam muy usratu Caameen.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu def tajdiidu salaam, nuyoo bi nuyoon ñu yeesalaat ko, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jëm ci képp kuy dégloo way ngay dégg wax ji ak foo mën a ne, wala koo xam ne bu ñu la ko nettalee nga bëggoon koo dégg lépp, jëmale nañ nuyoo bi ci yow. Di ñaan jàmm, ni ko alxuraan waxee, salaam, mucc, yàlla ñu ko defal ñun ñëpp ak képp ku koy dégg fu ñu mën a ne, ak mboolem mbokk moo xam ne mbokk nga ci ñun, wala mbokk nga ci diine, wala nga mbokk nga ci askan, wala nga doon mbokk ci tarixa, wala nga doon mbokk ci dëkkandoor, ñun ñëpp ñu ngi leen koy boole Yàlla di ñaan may ñu jàmm. Alhamdulilah rabbil alamin. Maam Aminata Thiam, bi mu génnee àddina ñu ngi ko denc Kaolack ci sëg yooyu nga xam ne maam Alaaji Ñas lañ ko tuddee, ne moo ko rëddoon ne sama lii sama njaboot la. Ba léegi ku bokk Ñaseen rek boo faatoo fees na lool, waaye fa lay bokk. Foofa lañ ko defoon ba wax nañ ne maam Astu Jànq mi nga xam ne mooy waajuri maam Baye Ñas, ba mu nekkee mbir na ba yëg yaakaarutu ci boppam, fa wax maam Baye Ñas ne ko Ibrahima, su ma fi bàyyi ko yóbbu ma ci sama mbokk ma, mooy sama mbokk di sama njiit di sama lépp, muy Aminata Caam, yóbbu ma ca moom, waaw bul ma denc fii. Ah, ba mu génnee àddina, maam Baye Ñas ne la yaayam waxoon loolu lay wéyal, daal di koy indi Kaolack ci maam Aminata Caam, sësale ko moom, ñoo bokk fañ nekk. Loolu daal booba xeera moom jël nañ ko ci mag ñu njëkk ñi, fekkee wuñ ko waaye dégg nañ ko. Li tax xam-xam baax ak mbind muy loolu, maa kutte ba xarra wa maa xufi sa farra, comme mag ñi xam na xam nañu ko ci bindoon wala ñu takkoon ko ba muy rëccat ci ñoom ba xalaat nañ ko ñeneen. Kon daal loolu moom maam Aminata Caam loolu lañ ci xam.
Ci deuxième point bi muy relation Maam Khalifa ak comme ni ma la ko waxee néeg ndayam muy usratu Caameen, suñ ciy ñëwal parce que xam naa ne yéen ci loolu ngeen gën a dund, ndax bu fekkee ne relation bu njëkk bi muy première partie bi li ñu waxtaanee ci maam Ibrahima Thiam Keleel, loolu alaqa diggante maam Alaaji moo ci gën di feeñ. Waaye si deuxième partie bi boo ñuy ñëwal ci maam Khalifa relation ak usratu Caameen, ndax def na fa ay tukki, nu mu demee woon, muqaddam yi nga xam ne nii ñoo jot a toog foofu, boo ñu mënee ñëwaat ci seen siira ak seen doxalin ak seen taarix tuuti, lan nga ñu ciy andil?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, yàlla nañu Yàlla dajaleeg sawaab. Jaxasoo gi waa Caameen jaxasoo la goo xam ne li ko njëkk a lal mooy ak mbokk ak deret, ndax ñu bari réeréewuñ ne yaayam Caameen la dëkk, moom ak góor gu ñuy wax Musa Mati, ci nga xam ne man sama fàttaliku ci moom la dalee, ñu daan dem ci moom mu di ñuy waxal. Musa Mati moom ak maam Khalifa ñoo bokk ndey, ndax seen ndey ya bokk ñoom ñëpp maam Serigne Kelil moo leen jur. Ba tax na ñoom ñaar ñu déggoo woon nañ jamonoy maam Musa Mati boobu moom moo fa nekkoon. Xam na ñu ko jiitu woon nag, ndax ña doon maga ma nga foon di maam Abdou Tabara. Maam Abdou Tabara moo jiitu man sama yaay. Abdou Tabara moo doon magi si Musa Mati, moo ko jiitu woon ci nga xam ne ñoom la fa Xalifa sampoon maam Alaaji Ñas. Daanaka ñooñu sax maam Alaaji Ñas moo leen sampoon. Bi ñu fa bàyyi koo nag ba maam Musa Mati sës ci ñun, ci loolu moo doon suñ jamono ak moom, ñun ñoo jamonoonte ak moom. Musa Mati daal booba ci ñi nga xam ne ñoo nekk Caameen, nekk fa kilifa, nekkal fa xalifa ci lépp lu mu soxla ak lépp lu mu xaajoo, nga xam ne ci moom la koy jaarale, ak Lamine Maya mu santoon Jóob, góor maam Lamine Maya Jóob. Waaw, ñooñu ñu doon ay ñi nga xam ne ñoo jiitoon ci ay mbiram ci yee jamono. Musa Mati nag kilifa la woon goo xam ne Yàlla mayoon na ko baat, ndax fa doon koo xam ne Dafa doon ku dëggoo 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 dëggu ci cofeelam ci Seexu Tijaan ak cofeelam ci Xalifa Ñas. Dafa dëggu woon lool, ndax man fàttaliku naa jamono bi maam Xalifa demee Fuuta, yoonam woowu ñuy nettali ci Fuuta, kiiwaan yi ma fa defa yooyu yëpp, jamono yooyu man ma daan dem ci moom maam Moussa Mati. Ma xam ne bis ma dem fa toog ak moom, ñuy waxtaan, mu ne ma: ah, xay Fuuta ngi ci xiwal, sama ma nga Fuuta, xay sama ma nga Fuuta, waaye Fuuta ngi ci xiwal wala xay kii nit fu mu dem xiwal nekk fa. Moo xam ne loolu cofeelam moo taxoon mu di ko wax ak bëgg Xalifa lool. Te maa ngi nettali nañ sax, du sax lu maa ngi nettali, ndax loolu lu ma fekkee la. Bi nga xamee ne maam Xalifa Ñas feebar na feebar bu métti, maam Moussa Mati dem di ko seeti, booba bët a ngi sébbi xees. Ba mu romboo maam ma jama, ku ñuy wax maam ma jama, rakkal woon ci maam Moussa Mati, ñoo bokk baay, bokkuñ de waaye ñoo bokk baay. Maam ma jama mooy baay Mat Faatuma Jama mi fa nekk léegi. Maam ma jama ne ko: Moussa, foo jëm? Fii ma leen wax soxna maam Faal boo foo la ma kii yoon wu moo jëmoon Kaolack. Maa ngi dañ daan wax doo dox booba, ndax boo oto yombut, da ngay dox ba Nduufaan nga door faa xamee oto, wala nga dox ba Kaolack sax boo amul sens. Mi mu doon moom maama jama ne ko: Moussa, foo jëm? Mu ne ko: damaa bëgg a dem siyaare ji Xalifa. Mu ne ko: hee Moussa, bët seeb bi ni ñëpp di kër kër ci àll bi, nga ne maa ngi dem di siyaare ji. Mu ne ko: ah waaw, Xalifa de fi ne mënum faa ñàkk a dem. Ba mu demee ba dal, fekk booba Xalifa wutal na ko fa soxna, muy yaay alaay séene wu si alaay séene bu mi fa nekk imaam tey. Yaayam ba nga xam ne maam Aliou Hamina te ma ko xamee woon génn na àddina, séene bu Amina moom la ko maam Xalifa jox, ne ko: Moussa, mu naa ma ne ko Aliou Hamina te mën nga koo donn, ndax yéen a bokk, sa mbokk la, te mën nga koo donn ci baatin. Moo ko joxoon muy soxnaam, fa la doon dal. Même doomam yi sax ci ëpp foofu la leen xamal ba Alaaji mën Moussa mi nga xam ne moo fi génn, foofu la daloon ba ni mu génn àddina, léppam foofu la ko nekk kër Alaaji Seena bu. Ba mu ko defee, ba mu ñëwee ba maam Moussa Mati bàyyi ko ci ñëw nag dal ci Amina, Seena bu Amina, toog fa ba nappalu fa ba kii nag xàgg nag ci maam Xalifa nag nay jikko. Ba mu demee nuyu ko, fekk maam Xalifa tëdd kii lool, feebar lool. Ni mu xool ko xool ko xool ko mu yàgg, mu ne: ah alaaji, alaaji rek la ko daa wax, alaaji, ndax ñoo bokki ndey, muy magam. Alaaji, sa feebar bi day métti na, waaye alaaji, su fekkee yàlla falaa na ma jël, yàlla na ma jël ma jot la, yow nga def fi di jëriñ bindee fi. Lii wax nañ ne ñaar rek ñoo ko mos a wax, jot nit ci roxoom nga jotee ko soog roxo, ñaar rek ñoo ko mos a wax. Kenn ki mooy Maam Moussa Motu, beneen bi ak jigéen la goo xam ne ma nga woon ci bëri tamit ak loolu. Sama sëriñ Daara Omar Thiam Fass moo ko nettali, moo waxoon na ma sax turu sëriñ Daara ba, waaye fàtte naa ko. Waaye Maam Moussa Mati moom lii moo ko wax: alaaji, su fekkee yàlla fa na ma jël, yàlla na ma jël may sang jot, te yow nga def fi di jëriñ bi def yi. Guddi keroog la faatu. Maam Moussa Mati guddi keroog la faatu. Waaw, ba mu ñëwee tëdd ci néeg Amina, seen bu Amina, ba guddi mu jóg, moom bëggoon kii dem ci saawiya ba dafa jullee kii, fa la ko feebar bi daanee ci biir saawiya ba, xol bi du métti, mu génn dem ci Maaman Ñas Caam fëgg ko, fekk mu ngi tëj buntu kër gi, mu fëgg buntu kër gi. Maaman Ñas Caam ne on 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 kan la? Mu ne ko mën a Moussa. Ah Moussa, looy doon waxtu yi ba jàmm? Bi maam Moussa Ama Caam am kii Aman Ñas Caam génnee di ubbi buntu kër gi, fekk boobu mi nga lankaañ bay téyendu ci buntu kër gi, mënut a taxaw. Maaman Ñas Caam jël ko dugal ko ci néeg, foofu la faatoo, ci néeg Aman Ñas Caam.
Kon moom daal dafa taalee bakkanam bi ngir bakkanu maam Khalifa des.
Jëlee jotee maam Khalifa bakkanam. Waaw, loolu ah yaakaar naa ne ñi ko def bëriwuñ, man de déggaguma ko, ci moom laa ko déggee, ci suñu bokk yi. Waaw, keroog la faatu. Ba setee maam Khalifa jël oto man Ñas Caam, man Ñas Caam boobu mi nga amee oto bi ñuy wax Citroën. Waaw, maam aman alaaji man Ñas Caam jox ko oto ba ne ko yóbbu ko. Maam Khalifa boole ko bay alaaji mu ndaw, mu ñëw bay alaaji mu ndaw moo ko jullee si Caameen. Waaw.
Gannaaw moom noonu, ndax am na ñeneen ñu fa nekkaat ci muxaddam yoo xam ne nii société bi di continuer, ak nan nga ñu ciy indil?
Waaw, yëf yi moom day toxu rek, bu kii bàyyi ko fii kii ñëw ba fa maam Moussa Mati bàyyi ko, suñ na jaay suñ daaru Mor Amina Kuta moom lañ fa samp, moom la maam Khalifa nag muy léppam. Man maa ngi amee lettre, gis naa ay lettre yoo xam ne yi sax yaakaar naa ne Ibrahima mi xëy na mën na koo xamee, lettre yoo xam ne maam Khalifa moo ko daan bind booba suñ na jaay suñ daaru Mor Amina Kuta, nga xam ne boobu moo ko fa nekkal te moom moo ko jàngal. Maam Khalifa ko jàngal lépp lu mu jàng, maam Khalifa ko jàngal moom suñ daaru Mor Amina Kuta. Ndax nettali na ma moom ci làmmiñam ne moom suñ daara suñ nijaay Jamono yooyu nga xam ne ñi ngi sanc saam ak maam Xalifa, moom fa la ko fekk. Mu ne dañoo nekk càll ba di bay, booba jamono yi mag dañ daan sasoo, ñuy def ay sas nag ñoom taalibe yi di bay. Ba mu jeexalee aw sasam nag yéeg ca tóoj ga, boobu dañ daan def tóoj ci àll bi pour ñiy wattu gole di ca toog. Ba mu jeexalee sasam nag dem ca tóoj ga tëdd fa di toog far fa nelaw. Mu ne bi mu nelawee moom si Daara Mor Amina Kuta, Cheikh Umar Fuuti fekk ko fa. Ne ko yow Mor Amina ci loo ne? Mu ne ko may jàng. Mu ne ko téere booy jàng? Mu ne ko maa ngi jàng risaala. Mu ne ko jàng ko bu baax de, da nga ko jàngale de, na nga ko jàng bu baax ba xam ko. Ah, ba mu xeewoo xam ne lii géwante la woon, mu dal ñëw ci Maam Moussa Mati, fekk boobu Maam Moussa nga fa, Yàlla dogal na ma nga fa keroog tukki fa. Maam Moussa Mati mu bàyyam doon bàyyam bu ndaw la xoon, ndax moom bàyyam bokk jenn bàyyi. Ba mu ñëwee nettali ko Maam Moussa Mati, Maam Moussa ne ko lagal lagal li mag ñi daa wax, lagal ci xalifa nga nettali ko ko, lagal ci xalifa nga nettali ko sa géwante gi. Waree maam xalifa sama nijaay si Ndaar Mor Amina ñëw ci maam xalifa nettali ko ne ko ah man de sëñ bi mu ne ko fa ma doon nelawee daal damaa géwante gis fa Cheikh Omar Foutiyou, mu ne ma fooy jàng, ma ne ko maa ngi jàng risaala, mu ne ma jàng ko bu baax tax da nga ko jàngale. Mu ne maam xalifa daal di muuñ ne ko ah waaw wax na dëgg de, da nga ko jàngale de, waaye da nga jàngale leneen lu dul risaala itam, looy jàng daal na moo ko ndax yow da nga jàngale. Waaw, booba si risaala boobu dalagul naw, te gannaaw gi tubaar fakal jàng na naw ba mu jeex tàkk ak yeneen i téere yeneen yu bëree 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 bëri tubaar fakal, waaye ba ni mu dee moom mi ngi jàngale, Yàlla may na ko moom. Te it ñi mu jàngal ñu ci bëree bëri bëri xam nañ te xam nañ te mën nañ. Boo demee ba Waalo Barak ku ñuy wax Mankar Dia, Ousseynou Guèye, Ousmane Ndiaga, si Taal, kii ñun ñëpp ay taalibe la yoo xam ne ñu ngi woon Waalo Barak, foofu lañ nekk, ñoo ngi mujj Ndar. Am na ci ko xam ne ki daaw jéeg maag doom yi ñoo ànd bay dem ci gàmmu Iyane Thiam Fuuta, ñoo bokkante ci oto bi, ñu xàmmee ko ante mu waxal ma waaw ne ma Ousseynou Guèye mooy sama papa. Ma ne ko foo nekk? Mu ne maa ngi Ndar, ba jox ma fa adresse ndax boo ñëwatee nga jaar fa, ndax daanaa dégg sama bay di waxtaanee caameen. Waaw, ñooñu ñëpp ci si Ndar moo ramee ko la jàngee. Boo dikkee ci wàllu lébu gi fii ci wari Ndakaaru, ñu bëree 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 fi ñoo xam ne moo leen jàngaloon ci yee jamono. Ay Alaaji Ablaye Faye mi ngi fii demagut, mi ngi fi Alaaji Ablaye Faye ak ñeneen ñu mel ni moom ñëpp ñu ngi fi. Saliou Ndione ak Saliou Ndione mi ngi fi moom it, mu ngi kon Mbay Fall. Waaw, Alaaji Ablaye Faye mu nga cikki sa Omar Siis, ñooñu ñëpp Omar Siis ilimaan la. Ñu bëri daal ñu mboolem comme jàngaloon daal. Idrissa amoon na ko ñu daan wax Idrissa, Idrissa ma nga mujjoon boori kii boori Koungheul, foofu ilimaan la fa nekkoon. Ñu bëree bëri daal ñu mu jàngal ñu ci yëpp, Alaaji Saliou Sarr nekkoon na ci moom foofu, ñu ñëpp Fuuta ñaari daal ñu jàngal ñu ci yëpp ñëpp nekkoon nañ ay ilimaan. Ku ci nekk daal fa nga nekkoon daal tekk nga fa wax dëgg Yàlla. Ñooñu si Ndaar moo demee lañ jàngee. Si Ndaar moo demee nag xalifa ko sampoon. Bi mu koy samp nag jamonoom ndiixi moom li ma ñu wax fasu ndiixi ku ne war na ko. Jamono yooyu fekk xawam gaañu, muy yaay jim Astu, muy astu kii te ya maama baje ma Astu, dégg nga, ak doomam jim tuddi woon xalifa mu gaañu, ñu tegaloo ak yeneen ak yeneen tortor. Dama xalifa ne ko Yàlla duñ ko do waaye suuf dañ koy randatu, fa am lu nekk ci yow taag seegut fii nga nekk nag. Mu ne ko ba fii yaa ngi fi di dal da ngay toxu dem Njóobeen. Moom ko yóbboon Njóobeen wulu mbang, mu toxu ji Njóobeen wulu mbang.
Sëñ Daara Mor Amina mos naa jógee koo Caameen dem Njóobeen, ci njëgalu maam Xalifa.
toxu ji Njóobeen wulu mbang Waaw, Njóobeen wulu mbang feneen demu fa, Njóobeen wulu mbang la newoon. Waaw, boo demee Njóobeen wala kër gam nekkoon Abdou Faaf moo si mujj ne jim bi mu dem néegu góor booba foofu la nekk. Man demoon naa ci, man fekk naa ko Njóobeen wulu mbang ay yoon daan ak sama yaay di fa dem. Waaw, ba fa nee nag ba nga xam ne natt bi jeex na, maam Xalifa ne ko ñibbisil Caameen, mu ñibbisiwaat Caameen. Lii tam la fa nekk nag booba ku ñu xam Amaranta moo doon ilimaan ji, moom lañ joxoon ilimaan ji, maam Moussa jox ko ko mu nekk fa ilimaan. Ba nga xamee ni itam Yàlla la ko Yàlla natoon nag jeexoon na, maam Xalifa ne ko ñibbisaatal, mu ñibbisiwaat Caameen nag, mu samp ko ci kanam sax boobu maam Moussa fii di dund demagul, mu samp ko nag daf ko ilimaan. Ba maam Moussa gaañoo nag mu def ko nag muy mu xaddam xam ne moo xamee réew mi yëpp, moom Yàlla fa ko mayoon sëñ Daara Mor Amina Yàlla fa ko mayoon.
Moom dafa bëri xam-xam parce que mos naa gis xasida bu mu def ci maam Xalifa, mais ni muy waxee ci xaqiqa rek ci waxin wu yéeme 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 ci wax, dafa bëri woon xam-xam loolu.
Mawlaaka.
Waaw, awlaaka mawlaaka maa laa sax sa yaarifahu min al mawaahibi wal irfaani mawaana. Bi muy wax maam Xalifa, xam naa ne sëñ Ibrahim dinañ.
Yaakaar naa Ibrahima am ko xamee, man mi ma saamoo naa ko waaye réer na ma, man dama sàggan.
Waaw, moom Yàlla fa ko mayoon, waxuma sax lu dul xam-xam jàng, waaye xam-xam waxtaan nii rek, bu la ci waxalee rek, lu mu la ci wax day fa mel day dëppoog téere, te bu la ko waxalee, su la ko waxee ba da nga ko gis feneen. Waaw.
Mbokk yi, xam naa ne bu damay dugal sëñ Ibrahima, ndax fi mu toll nii yaramam tàng na jër, ndax émission bi Baye suñu Baye Ahmad Thiam lañ ko defat ci ndigalul sëñ Ibrahima mi nga xam ne mi ngi toog di wëlëre Naylul Maram, te moom lañ ko waajatoon ay at wala ay weer ci ginnaaw, waaye tey mu ne comme magam ñëw na fi na tàmbali, su paree mu mottali. Waaye man dama ne deuxième partie bi, waxoon naa gars yi sànq, ne naa gars yi deuxième partie bi mooy daax première partie bi, waaye fi mu toll nii néeg baa ngi tàng jër. Xam naa ne dama koy bàyyi mu commentaire ci lim jot a fekkee, waaye itamit commentaire ci sëñ Daara Mor Amina mi, ndax moom bind na sëñ Daara Mor Amina ñi maam Xalifa jàngal tarbiya leen, man dafa bokk ci ñi ma ci gën a yéem. Temps yii sax wut naa photoom ngir di def xalaat ci moom, ngir bu mu gannaaw bu ma gisee xasida bu mu def ci maam Xalifa, ne ni ku jàkkaarloog nit di feeñal lim def ci yow, te mu nekk xasida bu yéemee yéemee. Comme te yëf yi mujj na soppeeku nekk plateau, Moulay Idrissa Dioum, yow mi nga xam ne yaa nekk ci technique bi, ñu jox sëñ Ibrahima mu commentaire balaa ñoo ñëwaat ak imam ci kanam tuuti. Ñu ngi ñëw ak imam.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidi xalqi Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabati ajmain. Xam naa li olof naan li duuf ci nag wi du xaj ci cin li, mooy daanaka suñ jotaay tey bii, ndax dafa mel ni deuxième partie mi ngi bëgg a jeex, waaye man xam dama doon bëgg rek ñu jox ko suñ bi ma àggale ko, bu ko mel ni waajal na beneen programme ñu ñëwaat spécial incha allah. Ndax dafa am ci fondation jumaa yi Léona Niassène ba fa Alaaji mu ndaw di xalifatul awwal li Alaaji xalifatu Muhammad Niass nekkee, daa am lu waral tuuti jumaa ji demee nii. Alaaji mu ndaw moo fa dëkkoon radiyallahu taala anhu, mu nekk kër moo ak njabootam. Beneen jamono dabee pour ñu war a am place te amuñ place, mu sacrifier boppam, joxe njabootam, joxe pàkk ba, joxe këram, joxe lépp, dem wuti fu mu luyaasi. Loolu amoon mi dana ma bëgg mu waxal ñi ci tuuti rek, dafa am karaama bu ci nekk. Ñaareel bi it ci jumaa ja, moom moo ñëw ci Alaaji mu daw na ko fii nga dëkk dana doon leneen ëllëg. Li ma won ca xalifa moom ma ko won ak la ma wax, fii nga dëkk def ko kër du kër, dana doon leneen. Yaakaar naa dama bëggoon sëñ bi rek mosal ñu point boobu tuuti rek.
Moom mii moo ko waxoon Alaaji mu ndaw.
Déedéet, maam sëñ daal moom amee na mi ngeen nekk.
Mor Amina mi nekk.
Moo bind leetar ca caan wala Alaaji mu ndaw di ko wax waxi boo xam ne bii waxu daanaka ordre lay doon, nii na nga ko defee, daa nañ ko wax sëñ bi rek mu commentaire ñu ko, moom ci gën a kii incha allah.
Macha allah, dimbale nañ ci suñu liggéey, ndax moom ci Naylul Maram la bokk, ndax ku ñuy magal la ci wàllu liggéey bi, wala réem ak sëñ Babacar ak Moulay Idriss luñ xam la. Kon sëñ bi, yaakaar naa ne question bi suñu nijaay Seydi Ibrahim laaj na la ko, nee na dafa bëgg nga ñëwal ñi ci alaqa boobu noonu doxoon ci Alaaji mu ndaw ak sëñ Daara Mor Amina ci fondation wu jumaawu Léona Niassène bi nga xam ne tey bokk na ci di nekk actualité tey.
Alhamdulilah rabbil alamin. Jumaa ji Baay Alaaji mu ndaw moo ko jëndoon, tabax ko, def ko muy këram. Xam nga bayam moo ko mayoon pàkk bi, mu tabax ko, moom moo ko tabaxaloon boppam, def ko këram, nekk fi. Yàlla dogal nag mi nga xam ne moom moo xamee mbir yëpp ci biir yi kon wala kootu kul seen da jaay seen daara, xam lu ko Yàlla won ci ay gis-gisam, ci ay nelawam wala ci yàq sa noonu daal ak lu mën a doon. Yàlla won na ko moom lu loo xam ne wóolu na ko te xam ne lii moom du caaxaan ci moom. Mu koy bind Baay Alaaji mu ndaw leetar ba léegi ma nga fa, yaakaar naa ne gonem yaa ngi ko garde. Mu bind ko leetar ne ko man de géwant naa bii ñu taxawal diiwaan, sa baay taxaw xoola ba nga ñëw, mu ay yëkkati sees bi tooxle ne la Alaaji mu naa mu ne toogal ci sees bii tey yaa ko yeewoo, fii mooy diwaan tey, mboolem wàll yi yëpp fi la ñuy daje si tey nag yaa xëye sees bi yaa ciy toog. Mu toog ca, mu ne ko ah, xam na ñu ko wax sax, mu ne ko ñooñu duñ fi ñëw. Waaw, xam nañu riit, waaye sees bii tey too leen fi gis kenn ci ñoom, yaay toog ci sees bi, toogal. Mu toog. Mu ne ko te booba ci sa biir kër gi la fi lañ nekk. Mu ne ko sa kër gi nag lu mu yàgg-yàgg da nga ko génn, yaakaar naa dana doon néegam Yàlla wala daal dana doon loo xam ne ci Yàlla la jëm, waaye du doon sa kër yow. Lii bind na ko leetar. Man dem naa fa sax, Baay Alaaji mu daa waxtaan ci ak man ci leetar bi, balaa ma ah Suñ daara moo ne ko moo na ma ne ko mu ne moo mën arab, ma ne ko mu ne ma lettre bu mu bind boo ko xoolee arab bi ci, ma ne ko mu ne man ni mu bind arab daanaka kenn mënu ko. Waaw, ndax boobu mi nga ay lettre am. Ah, Yàlla dogal na mu ko waxee woon, kër ga ñu toog ba Alaaji mu ndaw, Yàlla dogal xelam daj tal tabax juma, mu dali dem wuti lum gànnaayoo ba xam ko, ñëw ñaan kayit autorisation yi ñu juma, ñu ne ko foo koy, mu ne sama kër. Ba ñuy daje kër ga, bañ dajee mu dali ne si kër gii moom lay def juma, toj ko xoote réew mi yëpp daje ñu tabax. Keroog bañ koy rëdd man fa la ma fekk, wax na fa keroog wax ci hee Alaaji mu ndaw moo bari xam-xam.
Wax maa nettali ci bisu rëdd jumaa boobu, comme yow fekkee nga ko te maa fekkee.
Man koy fa la ma fekk, man koy fekke naa ba muy rëdd jumaa ji, kilifa yu bari ñëw nañ. Xam nga bu njëkkoon dañ daan wax ne jumaa diggante moom morom lu manqué manqué war na mën 3 kilomètre. Te diggante moom jumaa yi ñu lewoon ji mooy jumaa ji nekk ci hôpital bi boobu ko jumaa ji rek. Waaw, mooy jumaa yi Kanel ji boobu
Jumaa national bi la. Waaw, comme grande mosquée dëkk bu nekk.
Waaw.
Gouverneur am na fa jumaa jox gouverneur moo ko gérer bopp, moo ko moom. Comme grande mosquée bii.
Waaw, jumaa jooju moom gouvernement bi ko ndax maama Xalifa lañ ko joxoon pour mu nekk ilimaan, mu ne déedéet, man soxla wut ci jamonoom moom fa la ko fekk.
Mooy grande mosquée bi nekk ci wetu hôpital bi.
Waaw, bañ ko tabaxee ilimaan yi ñu bëri dañ ko doon xëccoo, waaye booba gouverneur ba fa nekkoon booba sax xamuñ gouverneur, commandant lañu am, ndax booba jamono colonialiste bi la, booba amuñ gouverneur, commandant lañu am. La waral nag ñu xool ko nag ne maam Xalifa yaa koy xamee leetar bu ñu wax ne moom lañ bindoon ci tubaab ak ci arab, joxe ko nag ñi seet ko ko mën a jàng. Leetar ba li ñu def ci arab yi moom lañ def ci tubaab yi, ci français bi. Waaye jamono yooyu ñu ko mën a jàng bëriwuñu. Ñu seet nañ seet seet ci réew mi, dalee nañ ko Ndar ba Kaolack ji suñ ko ko mën a jàng. Ba ñëwee boobu gouverneur bi ma nga nekk Ndar boo ndax amaguñ indépendance ba ñu xam président, gouverneur lañ xam moo boobu moo xilif mboolem luy Sénégal, gouverneur bi Ndar la nekkoon. Lettre ba mu bàyyi ko ci moom la jaar si, lettre ba bitim réew la bàyyi ko ci réew tubaab yi. Ba mu jaaree Ndar, kooku xooteem boo leen fóodee Ndar yi kenn mënu ko cee jàng, muy di ko jottalante di ko jottalante ba si Kaolack ci maam Khalifa, ñu jox ko commandant bi, commandant bi moom it xoote foofu ñu ko mën a jàng. Bañ ko maam Khalifa mu jàng ko, lu maam Khalifa wax ci tubaab ci arab mu xool ko ci tubaab ñu dëppoo, mu di ko wax ba mu jeex takk. Booba diggante li ñuy wax ci li xew ci jamono léegi nga xam ne jàng nañ ko ba mën ko wax ci arab. Waaw, boobu xamut maanaam diggante sergent ak colonel ak commandant ak capitaine ak yooyu yëpp booba xamuñ ko ci arab. Mag ñi doo jëkkoon a jàng xamuñ ko woon ci arab nu ko arab di waxee. Yàlla dogal maam Khalifa moom loolu yëpp xam na ko. Bu ko defee mu répété lépp, commandant ba nag ni walla nag kii nag moo war a doon njiit ci réew mi, ndax kii li mu xam fi kenn xamu ko fi. Boo ñu ngi tabax jumaa ji ba pare mu ne xoo ko nag ne ko jumaa ji yow yaa koy tax, mu ne ko aman soxla ma jumaa, mënu ma ko xamee. Moo xam mu ne ko déedéet. Booba maa Abdou Kan ma fi nekkoon laajte ko ñu jox ko ko, moom moo ñu jox ko ko. Moo tax ñu naan ko jumaa yi Kanel, waaye jumaa yi gouvernement bi la, gouvernement bi ko tabaxoon. Léegi nag Baye Alaaji Ndaw bi muy rëdd jumaa xam ji nag, te jumaa ji ak jumaa ji motu sax kilomètre, te boobu foo di mën nañ see daal. Keroog la ci wax wax ju rëy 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 rëy, keroog su ma maa ngi toog maa ko mënta net la ma ko waxee rek, waaye wax na ay fóode yu njëkk ak ay jumaa yoo xam ne noonu lañ meloon. Mu wax nag ne jumaa soriante gi sart la ci, waaye nag sart la itam ci jumaa ji di fees, jee di fees, luñ jegee jegee ne ñaari jumaa yëpp fees, bu jumaa yi feesee kon jee mën nañoo jege ak jee. Loolu keroog moom ci làmmiñam laa ko déggee, su ma fu mu ko bind waaye gis naa mu wax ko ci làmmiñam. Waaw, wax na ci keroog lu bëree bëree bëri loo xam ne benn fóode mënu ko contrôle, mënu ko dingat. Waaw, booba nag sama nijaay si ndaar moo jiite caameen, moo ñëw ànd ak lañ dajale xoon ci ay hadiya ak yooyu, maanaam dimbale ko ci jumaa ji. Loolu yëpp am na ci loo xam ne ñu ngi ko bind ba léegi, defe na Ibrahima am na ci kayit woo xam ne sax mi ngi ko xamee. Waaw, diw nangam, diw nangam, diw nangam, diw nangam, loolu yëpp def nañ ko ci jamono yi daal. Bi maam Moussa Mati génnee àddina daal, maam Khalifa moom sama nijaay si ndaar la faloon, ndax maam Moussa Mati ko njëkk a génn àddina. Maam Moussa Mati mi ngi génn àddina comme ni ma la ko waxee, bi maam Khalifa feebare mu ñëw waxtaan ak moom ci loolu, ne ko yàlla naa la jot, muy 1955 ci xatam la maam Moussa Mati gaañu. Ba ñu demee ba 59 maam Khalifa door a gaañu. Waaw.
Macha Allah, mbokk yi ñuy déglu, yaakaar naa ne jotaay bi amaan na beneen image, amaan na beneen xarxanam, amaan na beneen jëmm.
Waaye itamit am naa lu ma jàng ci jotaay bi, mooy ñii moom maam Khalifa lañ xam, maam Khalifa moo xam maam Alaaji, waaye ñoom maam Khalifa lañ xam. Ndax seetlu naa sax bi ñuy wax ci entre suñu maam Ibrahim Thiam ak maam Alaaji ak bi ñuy wax ci maam Khalifa, xaal yi du benn. Loolu moom xam naa loolu nag damay firi sama mbokk ma jeexoon ca maam Khalifa lool ba muy firi asitaati futuhaati asi arqa maqaamaati bi xayaatin wa mamaati bi ustaadi wa billah. Dana ma bi xayaatin, ma ne ko ah, mu ne ma mooy mag ñi dañoo xam maam Khalifa bëgg ko jeex ci moom tàkk, ñii nag ñoo dund ak moom. Ma ne ko wa mamaatin, mu ne ma mooy gone yi, ñoom xamuñ ko nag waaye jeex nañ ci moom tàkk, waaye maqaama yi continué gannaaw moo ko waral. Kon nag dégg ma, yaakaar naa ne loolu feeñ na ci jotaay bi, te itamit jàngee war nañ ci yu bëree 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 bëri, jàngaat nañ ci itamit bu baax a baax ci taxaw gi nga xam ne nii askanu Caameen yàgg nañ koo taxaw, tax ka muhajirina amaama rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mais ni muhajirin, parce que dama koy faral di wax ne maam Khalifa dafa doon yonent bi ci lépp. Maa leen dañuy tudd ne ku cee ansaar lañ, waaye Caameen yi mën nañ leen a jàppee comme muhajirin, ndax ci boo xoolee ci dig-digal biñ ne tolloon na jamono joo xam ne nii maanaam booba nit nangul fa maam Khalifa lu jafe la. Waaye comme nag ñoom ñooy ñoo xam ne dañoo bokkoon nag maam Khalifa dëkk, bokk ak moom giir gi ñu bokk, ba pare nag génn gàddaay ànd ak moom, jaay njureel geeg deret geeg jur gi ñu ko jur ak lépp, waaye nangul ko te Yàlla tax, comme mën nañ leen a jàppee comme muhajirin. Dama doon mos a waxtaan ak benn mbokk ne ko looy fekk ci kër yonent bi rek danga ko fekk ci kër maam Khalifa. Mu ne ma ñen ñooy muhajirin? Ma ne ko mooy waa Caameen. Mu ne ma ansaar? Ma ne ko mooy waa Kucey. Ma ne ko kenn ku nekk nag dafa am maqaama boo yor boo xam ne du yàq sa maqaama dara. Te maam Khalifa it day ko naq di dégg, ndax léeg-léeg day wax ak benn xeet ne maale ci képp ku bokk ci taalibeem yi, waaye moom suy wax ak ñeen rek da cee dugalaale ñëpp, ndax jàppe leen ñoom ñëpp ñuy benn, ndax loolu dafa bokk ci uslubu tarixa bi. Waaye yaakaar naa ne xam naa ne li ñu desee ci ay simili bariwul, waaye am na leneen lu ñu war a mën a ñambaasaat ci jotaay bi, ndax fi mu toll nii xam naa ne li ñu dese ay 15 minutes 20 minutes moo ñu dese. Waaye comme imam dafa dugg ci maam Khalifa, man bëggoon naa xam imam dafa am lu may dégg ci ñeseen loo xam ne xam naa bu ma la ko laajut ñi nekk taalibe kër gi danañ ma mere. Xam naa nag du yomb nga tontu si, ndax nit wax ci boppam du yomb. Damaa dégg ne dafa am seen benn maam, maam Khalifa dafa ko waraloon xam-xam ak njabootam ci bégal gum ko bégaloon. Xam naa bu ma jumul bu nekkul sa waajur moom moo jur sa waajur. Kooku moom laay laajte kan la, parce que dama ciy dégg débat lu bari, te man bu ma toogee ak nit li ma koy laaj mooy li nga xam ne dañ koy faral di waxtaan nii ci grand place yi, nit ñi amaguñ ci lu leen leer. Kooku kan la? Ba ne nañ sax loolu def na tasiir ci seen famille yéen, macha Allah. Loolu moom lañ bëggoon xes xaddiyo boobu lan nga ñu ci mën a nettali bala maa ñëwaat yow ci beneen point.
Waaw, loolu de xam na ci tuuti lu ma mën a wax.
Waaw.
Waaye li nga wax nag, falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqaa. Nit warta tagg boppam. Maam Xalifa nag xam na fu mu ko waxee ne nit war naa mën a tagg boppam ci ba mu tontu Ibnu Mayaaba ne ndax nit ki su fekkee lim def ku ko dégg roy ko tamit lu baax war na ko mën a nettali ci boppam. Boo demee ca saraba fa la ko dégg nga, moo ko fa def, dégg nga. Loolu ñun suñ maam Xalifa waruloon na ko xam-xam muy xalpaate, ndax booba baayam maam alpaate moo jur sama baay, moo jur suñ baay. Maam alpaate moomu na moo njëkkoon a nekk imaam ci caameen bañ di samp caameen, maam Musa nekk fa, moom moo njëkkoon a nekk imaam ba, dégg nga. Gannaaw la maam Musa nekk imaam ba, waaye suñu maam alpaate moo ne woon ilimaan ja, dégg nga. Maam moom ba mu nekkee nag ak baayam ba woon ñëpp dem wacc ko, baayam dafa doon mag mu magee, te ba muy def faatuwaat booba nekk xamatul kër, maanaam xamatul soxna, njaboot gi yëpp dem nañ, ndax dafa doon ku néew doole. Mu ko defee mu xoo ko ba mu ñëw, mu ne ko xaali, mu naa, mu ne ko xame ma li ma toppatoo ba ma dee, su ma dee nga suul ma, bu ma suulee képp ku la rawoon bu keroogee da nga ko jot. Maam xame ko, moo ko daan fóotal, moo ko daan toggal, moo ko daan taxanali, di ko defal lu ne. Sama baay nett li mu ne bu ko daan fóotal booba saabu xamul wala yombut. Fuuf bi gëj gi ñuy wax fuuf, moom daan dem gas ko reeni fuuf, boo ko kii day comme saabu, moo gën a mën a xam saabu, moom la ko daan fóotalee. Keroog ba góor ga faatoo, ma nga faatoo dëkk bu ñuy wax ñangeen. Ñangeen ak caameen ñoo bokk benn julleekaay am eet, ñoo bokk lépp lu ñuy defee, daanaka ñoo ko bokk. Ndax caameen daanaka boo fa yuuxoo ñangeen dégg ko, boo yuuxoo ñangeen caameen dégg ko. Boo xoo joxoree bu baax sax Ibrahima mii këram nga xam ne moom la am caameen, diggante moom ñangeen yaakaar naa ne ay 100 mètres 200 mètres du ko romb. Moom ñangeen googa nag suñ maam moomu nga xam ne moo jur suñ maam Alfaate, Ñu di ko wax ma jaama, foofu la nekkoon, fa la faatoo, fa lañ ko suul. Ba mu suul, bañ ko suulee, mboolem mandarga yi ñuy defal nit, sama baay yóbbu na ko fa, def ko, wan na ma ko, ma gis ko. Dégg nga, ba maam ba nga xam ne maam xaali moom nag bàyyam gaañu na nag, mu dem laxas nag, dem di jàngi, jaar ci maam xalifa. Maam xalifa boole koog maam wut penda. Maam wut penda moo jël Amat Séné ak Baba Séné ak Ousmane Séné, ñooñu moom ay njabootam daanaka fi mu ne doomam ne su fi, xanaa doom yu jigéen. Doom yu jigéen fi mu ne daanaka maam xarit rek laa ci xam koo xam ne ki doomam la. Dégg nga, moom mu boole koog moom, comme ni ma la ko waxee, ñu ñëw ci maam Ibra Mati, fa lañ nekkee ba nit ñibbisi. Man mii nag di wax ak yow, man ci li nga xam ne fàttaliku naa ko, sama baay dama woo moo ñëw, mu ne man ndax xam nga xaalis foofu dara? Ma ne ko waaw. Mu ne man di jox ma 100. Boobu nag 100 xaalis la ko comme junne fi mu ne nii. Mu jox ma 100, ma ne ko waaw. Man maam xalifa bu daan gàmmoo wala muy siyaare, nii nga toogee nii ci ronam laay toog.
Danañ ci ñëw maa yow.
Dégg nga, bu ko defee mu ne ma sama am xam na foo xam ne bu ñu fa tolloon lu mu wax rek loola xam, te man bu ñu fàggee dinaa ko xam. Sama baay wax ma loolu de, ne sama am na foo xam ne bu ñu fa tolloon lu mu wax loola xam, te man bu fa tolloo dinaa ko xam. Boobaa dinaa ko wax mu ñaanal la xam-xam. Bu ko defee ñu toog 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 bu yàgg, maam xalifa ne bërit ba mu ne bërit na, ma ne sama baay jox ko 100 ba, ne ko am. Mu ne ko xam ma tawar mooy ñaan lu nga ñaanal ko xam-xam. Mu ne ko xam ma tawar man xanaa du sama. Mu ne ko ah, kooku warlu naa ko xam-xam, dana xam xam-xam boo xam ne kenn du xam koo ko jàngal. Dégg nga, moo taxoon ma bañ jàng, man nangu ma daanaka jekk musuma nangu jàng. Waaye li wóor te wóor, xam naa ne li ma jàng bëriwut, ndax li ma seetlu na nit jàngal na ma ko muy jàng xam-xam mooy Laxdari yu. Laxdari yu moom jàng naa ko sama nijaay si daara ba mu jeex. Jiyoo sutu le jàng naa ko mu jeex. Waaye lu may loolu nag, naw jàng naa ci benn téere wala ñaar. Lu may loolu nag xamul beneen doomu aadama boo xam ne xamal na ma ak liif.
Waaye nga de dégg naa.
Ah, yow mooy caaxaan, way kii la rek. Waaw, loolu moom xam naa ne li ma ci xam moom la wax xalifa jële, waaye lu ko mooy ndax dëgg Yàlla, ah, xam naa ne xam-xam, waaye lu bëree bëree bëri mën naa ko ci. Te it lettre arabe moom su ma Yàlla may na ma ci loolu nga xam ne su ma ko bindee, Baye Alaaji Omar man rek la xooloon ci lettre arabe, ndax kum kilifa gum fonk bu lay bind lettre man lay xoo. Bind naa lettre bu ñëw ci Alaaji Abdou Aziz Sy, ñu génn góor gu ñuy wax maam Ndeena Mbay, moo ma ko bindloo, ma bind ko jox ko ko. Maam Ndeena Mbay fii la nekkoon Dakar, ma bind ko jox ko, mu yut ko Alaaji Abdou Aziz. Moo ma nett li moom góor gi ne ma, ba mu dikkee ne ma sëñ Caam, ma ne ko, mu ne waa sa lettre bi noo ko bindee? Ma ne ko lettre man, mu ne ma ko yow lettre bi yaa ko bind ndax yaa doon wax may bind. Mu ne waa waaye na ma ko waxee ak na ma ko bindee. Ma ne ko, mu ne ma ndax Alaaji Abdou Aziz, ma ne ko, mu ne ma gis naa lettre bi saa yu ko firee jàng ko mu yàgg mu tëral ko, dana muuñ ba tëdd, su tuuti mu del ko yëkkati at jàng ko. Ma ne ko, mu ne noo fa nekk jàng na ko nangam yoon ci sama kanam, te xam naa ne kontaan tax mu jàng ko, xam naa ne lettre ba ne na nga ko bindee, ah lettre la de. Ma ne ko ah man de tubaar fakal mooy kalifa bi rek. Waaw, loolu moom Yàlla dimbali woon na ma ci wax dëgg Yàlla. Lettre arab moom fu ma ko mos bind kenn du ko corrigé.
Bàyyi si bindante nga moom mu
Bañees bind naa ko jamono yooyu, wax nañ ne du tontu lettre, waaye bind naa ko man mu tontu.
Macha Allah.
Waaw, bind naa ko mu tontu. Alaaji Amadou Moussa borom dëkk Thiamène moo ma ko santoon mu bindal ko ko, waaye tontu na. Waaw, ci booba yooyu jamono sama yaay Ousmane Seck, bàyyi Ndeye Seck sama soxna si nga xam ne Ousmane ngay wax ne sa xarit la, Ousmane moomu maamam yi ñu ko tuddee nga xam ne moom laa ko tuddee, moom ma wax ci lam ñoom ne ma Ousmane Seck.
Sëñ Daara Ousmane. Sëñ Daara Ousmane Seck.
Waaw, tey bi wax na ma ne bàyyi duutu tontu, duutu jàng leetar, ku ko bind leetar du ko jàng. Waaw, wax nañ ne ban jàng leetar. Ma ne ko ba mu des sama bos. Mu ne ma ah, ma ne ko ah, man li tax ma xam ne jàng na ko, leetar boo ko jàng doo mën a tontu borom, te man leetar bi ma ko jox tontu na. Waaw, mu ne ma ah waaw loolu yombut. Ma ne ko ah waaw, man leetar bi ma ko bind tontu na ko. Waaw, loolu nag ah xam naa ñaan maa ngi ciy gërëm sama baay, ndax wax di Yàlla moom moo ndax sama baay moom fa ko defoo xoon lool, ndax tukki moom doon tukki Fuuta noonu ma di la nett yoonu Fuuta woowu, booba camion moo xam. Camion lañ doon demee, mu woo waa Kuccee ñeneen ñeneen naq ba ñëwee ba mu agsi bay dugg ci oto bi ne ana Mot Faatumata, ñu ne ko ah Mot Faatumata mu ñëw, mu ne ko ah moom yow duggoo, mu ne ko ah man kat ñu nekk ci oto bi dañ ne xajuma ci oto bi, mënu ma ci dugg. Mu ne ah, mu ne waaw, mu ne kon de fomb naa, mais di bokk ci oto bi muy duma ci xaj, daal di dëpp. Li ñu jàpp déet déet, mu ne Mot Faatumata bu demul duma dem, Mot Faatumata bu xaju ci oto bi muy xajuma ci. Ñu daan déedéet déedéet déedéet, xool ne ku ñëw, xool ne ku ñëw, ñu daal di jóg, ñëpp jóg ba sama baay toog, ñu door a toog. Mu taxaw ni ma ne li ma leen di xamal bés ba mooy Mot Faatumata mi na ngeen ma ko wattul sama xeet la, Mot Faatumata mi na ngeen ma ko wattul sama xeet la.
Mor Faatumata mi na ngeen ma ko wattul. Dégg naa bisab ko wax na loolu ñetti yoon ci door dugg ci oto bi.
Nu mu bokkee ak Mor Faatumata moom?
Mooy ne yaayam.
Ne yaayam la.
Waaw, mooy ne yaayam.
Maam Khalifa ndax mos naa gane si Caameen ay ngan?
Ay yoon, ay yoon, ay yoon, man ci lu ma fekkee. Ay yoon, ay yoon, ay yoon. Ñëw na fa yoon woo xam ne comme ni ma la ko waxee, booba toolam lañ doon bay. Bu ko defee ku ñu wax Amin Kumba, Amin Kumba soxna si Mamour Penda la woon. Togg ab ceeb def ko ndékki di ko yóbbu ci tool boobu, di tool tëri bu ñu ko daan bay. Ko xam dara da ngay togg ndékki yóbbul ko ci. Maam Amin Kumba nag togg ceeb boo ceeb yombut, ñoo taaj ci ron garab gi. Du toon sax mbay boobu ndekki la woon, ndekki dañ doon ndekki gerte gi. Keroog yaay Xalifa def na fa ñaari kéemaan, ndax bu njëkk mooy suuf si dafa woo loolu ñuy deqi gerte. Maam Moussa Mati yónnee ci maam Moussa Mati moom, comme ni ma la ko waxee, moo ko am loolu tam doon xaritam tam bëgg ko lool, ne boo demee nga ne alaaji, ah toolam bi daañu ko deqi bés sàngam, waaye bu tawut duñ ko mën a deqi de, ndax suuf si woon na sa dëgër na. Waaw, bu tawut duñ ko deqi de. Keroog ba ñu suba la dafa taw taw boo xam ne kenn musu ko gis, taw ba nag daanaka rombu tool bu lu bëri. Waaw, ta caamee daal dañ na ba bët di set ba yor yor di jota nit ñi, mu ne ko danaa ñëw sax ca tool ba ci ndeqi ma. Ba mu ñëw ne maa xam ne ko moomu togg ceeb ba andi ko, ba mu andi taaj ko ci ron garab gi, ku ñu wax maram cere mooy yaay Baabu Jóob ak Ali Maram yeen dal di ñëw, moom moo doon jiital jigéen ñi booba daanaka, dal di ñëw seet ko, dal ni ah waaw, dal di hubbi ceeb bi, tubbi ci mos, tubbi ci mos, dal di hubaat. Naa amin ku ma di ndékkee li tuwaar fa kàlla. Maam Xalifa ba mu ñëwee ci waxtaan wa da ne waaw, ceeb biñ toggoon dey ba may waajee génn sama kër gis naa ko ca doon hubbi di ko tibb. Maam la day fot ni am man fu ma jëm, tibbab ceeb bu ñu tibbee fii caan ka nekk ci kaw la di ko xool, ma de xaw ma fu ma jëm. Waaw, lii kay def na ko, xam nga ñaar yooyu la, taw bi mu taw ak tibbab ceeb bi nett li foofu. Dégg nga, bañ kër pare maam Moussa indi ku ñuy wax Raam Sàll ca Tawawaalo la dëkk, ak Saliou Sarr ak Karambox Keeta, ne ko ñii de ay jàmbaar lañ ci liggéey bi, dama bëgg nga ñaanal leen. Mu ne waaw, lu ngeen bëgg? Bu ko defee maam ma ñaan, ku ñuy wax ma ñaan Sàll ca tawa boobu moo xamee alaaji Raam bayam ji ndaw la xoon, fekk bay alaaji Raam gaañu na, ma ñaan Sàll moom yar ko, te ma ñaan doon booba moo doon muqaddam foofu ca tawa. Mu ne ko kii de dafa doon jàng oto ba mën naa dawal, dafa bëgg brevet. Boobu daaw ñu wax permis, brevet la ñuy wax. Mën naa dawal, dafa bëgg brevet, ñaanal ko mu xam brevet. Maam Moussa ne ko ni ñëw, mu ñëw, mu teg loxoom ne ko dana am ay oto yi boppam, waxuma brevet waaye oto yi boppam la am. Tal na alaaji Raam boobu mi ngay juróomi carte grise yoo xam ne moo leen moom. Waaw, dégg nga, mu andi maam Moussa Mati daal di andi alaaji Saliou, mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko dem Màkka. Mu ne ko réegal mbaxane balaa daanu, mbaxana Màkk. Mu ne ko réegal mbaxane balaa daanu, da nga dem Màkk, da nga ñëw soobee te da nga tekki. Mu andi Karamboxo Keeta, ab bambara woon mu fa yàgg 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 tax mu jabar. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko jabar rek. Mu ne ko toogal, daañu jëli jabar ci réew ma nga dëkk andil la ko ba fii, bul wuti fenn jabar, tamal toog. Soxna suñu wax xaw Keeta moom lañ ko andiloon, dañ ko takkee Mali rek ñëw andil ko Mali, dañ ko jëli andil ko yëgut. Waaw. Waaw, Mbay la woo yaayam fa ko yóbbu ci maam Xalifa.
Ku fa yóbbu?
Mbay la woo yaayam ànd ak sama nijaay kii baayam moom Amat Alima Jóob. Boobu mbay yàlla ngi doon ko xiiboon, maanaam gone gu ndaw goo xam ne te yaay baayam xamul lenn lu dul moom ci góor, doomu góor ko moom rek la ci am. Mu ñëw woon ko ne ko ah kii de sëñ bi moom rek laa xam. Mu ne ko dana dund dana barke. Mu ne ko kii ñëpp dañ ko dégg, dana dund te dana barke. Boobu mi ngi doon ngone soo xam ne day laxañ laxañ. Waaw, ah tubaar mbay woo mbay la woon fi ne koy dégg na ko.
Moom daf maa nettali sax ne yaayam dañ koo jox baayam ci ak mage lool, maanaam maa ngi daaw bëgg a toog ngir ñàkk soxna ci góor wala ngir ñàkk borom kër ci jigéen, ngir wéyal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li mu wax ne lil marat sitraani, man li may wax mbay la woo ci boppam di suñ mbokk, di kenn ci ñun, di kenn ci fay baax lool, bëgg ñëpp fa tabarakallah, defoo ñëpp, moom a koy nettali. Lii mooy moom li may nettali jiitu na ab juddam. Yaayam lawa indi ca tool maam Xalifa ba ca caameen laax bu yéeme. Ba maam Xalifa lekkee ca laax ba laaj ko toog ñu wax ko ne ko ah ko wax nag man sax man naam fàtte naa xista bi turu nit ñi, waaye nee ko kii de, mu ne ko mbaa am na doom ju góor?
Ñu ne ko ah déedéet, kii du ku doonul kuy am doom, dañ koo jox rek baayam ngir maanaam borom pour mu suturlante pour sunna si daal. Ndax boobu xam na 62 at yaayam. Xam nga loolu baaxoo jigéen di ci am gone. Maam fa ne ah kay Cheikh Tidiane wax na ma ko, dana am doom te ñëpp danañ ko xam, ku siiw lay doon, ku bëri mbir lay doon. Lii moom mbay la moom war na ci boppam, moom dong moo tax moom dong la yaayam xam. Donc am ko comme li sëñ bi wax, xarbaax maam Khalifa Niass la, ndax à l'âge de 62 ans jigéen di ci am doom fa tabaarakalla. Waaye Alaaji Mbay la ci daaru yi dem daanaka ñim jamonoon teetam moom lañ ci xam ko génn sa dëkk dem sañc sa dëkk bopp, dëkk ba la nga war a am lépp xam fa ci sa dund. Bariwul lu nit di sanc dëkk mu développé ci sa kanam, li gën a bëri mën naa développé mais ca kanam ci sa taan. Waaye moom dëkkam fi ne bu fi bàyyeekoon tey yokkute, waaye amul leneen fi mën a indi lu bees. Jumaa jàng fa, daara jàng fa, am nañu téléphone, am nañu tali, am nañu internet, am nañu école, lépp def na ko fa. Kon nag waaw, Khalifa Niass boobu dugg na foofu.
Imaam, macha Allah, fa tabarakallah, yaakaar naa ne li ñu bëggoon xam naa ne du ma juumul lépp andi nga ci. Benn point rek moo ma dese, mooy da ngaa wax sànq ne yow ak sa papa yéen ñaar ngeen doon ànd, ngeen di toog ci gàmmu Maam Khalifa, yow ci ronam nga daan toog. Léegi am na loo ma ci indil sànq, waaye di ma mottali ci li la gën a remarqué, ndax képp ku ma mos a wax lii rek laaj naa la Maam Khalifa nu mu daan defee ci biir tànt bi. Loolu moom il faut que nga ñëwal ma ci, parce que image boobu ñun dañ koy soxla chaque jour. Il faut que nga am loo mu ci indil.
Ah, maam Khalifa nag nam daan defee du lu nit mën a nettali wala ñu mën ko wax, ndax moom dafa daan gàmmoo xaal. Mu siyaare it noonu, li muy wax ak li muy def yëpp day jóg taxaw di jàng, di wax, di wax, di wax, di wax, di wax, di wax. Ci la daan fa defee way yooyu nga xam ne mooy comme ça waa bi noonu ci noonu, waa bi noonu ji noonu la, waa ji noonu, ji noonu, waaw. Ñu demee noonu bu xaalaan la ko daan wax ci biit, bu ko defee ñu mokkal ko di ko jàng. Gannaaw lañ ko bind, waaye moom daawut ko bind. Dégg nga, xam na jamono yoo xam ne gis naa benn gàmmu mu toog di wax ba mu yàgg mu ne bëreet, daal ne yonent bi ñëw na ci géew bi, yonent bi ñëw na ci géew bi. Waaw, su fekkoon ne tey ragalu woon nit faatu ci, danaa ko génne ñëpp xool ko, waaye du kon xam ne ñoo xam ne duñ ko mën a xool, il faut ñu loru. Waaye bu ngeen ma xalaloon sax moon leen ni muy doxee. Gaa yi di xalal ko mu ne ñaam ñaar ba mu ne ñaam ñaar dox ñaari jéego rek, ñëpp nag xalif ci su daanu, mu dal dëpp ñoo toog. Daal ne ah wallaay su doon bañ nit loolu kon ma génnee ko sax yéen ñëpp ngeen gis ko. Waaw, ne mi ngi nii toog, lii moom ci sama kanam la, kenn nettaliwu ma ko. Waaw.
Moom ci yan xasida la daan gën di gàmmoo moom Maam Khalifa?
Ci am siyam bi.
Ci am siyam bi.
Waaw, am siyam bi xam nga bu njëkkoon am siyam Busiri bi ci lañ daan gàmmoo, waaye ba mu defee am siyam bi nag ak jaabat xifaar boobu maa la nag ne ah ndokk nag kuy wàllu yaan dañ ko tëggu tëgguntu néeg. Waaw, lii kay fi mu ne mooy ci Maam Alaaji gàmmu na ci ay xeet, wax nañ ñi naan gàmmu na ci ñaari at, ñi naan gàmmu na ci lu ëpp loolu. Waaw, ci am siya bi ak ci jaabat xifaar bi yëpp ci kanamam la ko Maam Xalifa taalife. Waaw, jaabat xifaar sax dañoo wax ne moom moo ko tudd, maanaam boo ko Maam Xalifa liggéey ba mu pare, moom xool ko pare ne ko maa koy wutal tur.
Kon Naylul Maram bi ñu ko tuddee moom moo créé moom.
Waaw, Maam Alaaji moo ko wax. Waaw.
Am siya ci kanam Maam Khalifa la, ci kanam Maam Alaaji la ko bind wala?
Ba pare, waaw.
Fa am ñenn ñu wax ne année bi mu ko bind ci la Maam Alaaji génn.
Wax nañ ne gàmmu na ci Maam Alaaji Ñas ci boppam moom gàmmu na ci am siya bi.
Ci am siya.
Waaw.
Léeg day am ñoo xam ne dañuy wax ne ci jaawar xifaaran ci la Maam Alaaji gàmmu.
Gàmmu na ci jaawar xifaar, waaye gàmmu na ci am siya bi itam. Waaw, xam na ñu wax ne ñaari at la ci gàmmu, ñi ne benn at, ñi ne ëpp na ko. Waaw, waaye xam nga at mi mu gaañoo moo toll li mu def ci taarix bi. Tala tam suhur ne xaama samsin. Aleykum salaam. Waaw, buñ ko nga ko tëjoon.
Ah, taarixu Amsiya, année bi Maam Alaaji génn àdduna lañ ci def. Ah, loolu lañ ci def. Kon taarixu Amsiya, année bi Maam Alaaji génn àdduna, kon moom lañ ci def. Ah, nan la ko ci waxee?
Talahat samsu husniha xaama samsin wa mina samsi lislaamin jilaaw. Waaw.
Maam Khalifa moom dégg naa ñaanal na fa ñeenti nit ci Thiamène Walo pour mbaxanam màkk. Am na ñu fa joxoon, ñu fa ñaanal la ñeenti nit pour ñu dem màkk, ñeenti ñooñu.
Ku ko mas a ñaanal rek dem nga. Moo koy ku ma ko mas a ñaanal Alaaji Ngiija, Alaaji Ba Astu ak kan, Alaaji Ngiija ak dem Alaaji Ba Astu, Alaaji Amadou Moussa, Alaaji Tafa. Waaw, moom loolu moom ku ko mas a ñaanal rek dem nga. Waaw.
Bala ngaa tàggatoo, lan ngay tàggatoo nit ñi, leneen loo leen di dénkaat ci ñi nga xam ne ñoo lay déglu ba tey ci émission bi, ak lan ngay wax ci Jununul Hawa muy turu émission bi ak Naylul Maram gi nga xam ne ñoo la dal?
Alhamdulilah rabbil alamin. Li ñu ci wax yooyu yëpp naan daanaka fi wax ji ferenk laayu na du jeex, ndax mënuñ koo jeexal, ndax xamuñ ko. Nit ki lu mu xamul mënu koo jeexal, te li ci wax yi mënu xamuñ ko, mënuñ koo jeexal. Ba na tax na liñ ciy wax rek mooy alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla may nañu te lim ñu may ak may la. Nit nag buñ ko mayee lañ ko may, su fekkee xam na ko daf ko war a ngëb te fonk ko. Ñun li ñu war a def mooy ngëb xalifa te fonk ak it wayam yi, ndax moom ci boppam daana toog bu mu yàgg mu yëkkati téere bi biñ daan gàmmu, mu yëkkati am téere bi am si daal ne Yonent bi sallallahu alayhi wax na ni ku ma tagg genn wàll ak sa tur gàddu naa la aljanna. Loolu nag am na foo di yu ko weddi, waaye moom wax na ko ba tey, man ne lii maa ko ko taggee te ak leneen daal ne taalibe nag bu bëggee xam xam-xam fay jàng taalifi sëriñam. Man li ma taalif ku ko jàng da nga xam xam-xam. Moom loolu daana ko wax. Loolu ma fekkee naa
dégg mooy jàng taalif maam Xalifa yi.
Waaw, mu ne képp lim taalif ku ko jàng, ndax Ali Sakho mi gaañu bu yàggut bañu rahimallahu radiyallahu anhu, Yàlla jéggal ko te yërëm ko. Ali Sakho daana wax ne lépp lu ñuy jàngale ci xam-xam mën na ko jàngale ci taalif maam Xalifa yi, muy fiq, muy naw, muy balaaxa, muy xaroor, muy mantiq, muy usul, lépp mi ngi ci biir téere maam Xalifa, te lu ci nekk mën na koo jàngale ci téere bi, jàngale ko ba nga mën ko te du génn téere Xalifa yi. Waaw.
Jërëjëf suñu baay Ahmed Thiam, yaakaar naa ne liñ soxla woon lépp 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 jox nañu ko ba mu doyal. Su fekkee am na lu ci manqué ci ñun la manqué, waaye dara manqué wut. Ñu ngi gërëm bu baax famille bi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ñëw assister émission bi, waaye ci ndimbalu suñu nijaay Ibrahim Tabara Thiam, xam naa moom dinañ ñëw ak moom ci beneen yoon. Kon dig naa gars yi troisième partie ci Jununul Hawa, incha allah dinañ fexe troisième partie am, ndax moom ndeysaan mbaaxu kër gi la def, ne na ma daal kilifaam moo fi ne, comme moom la ñu waroon defee, moom kilifa gi wax na doy loolu ne lépp ne ma xanaa ñu waajal beneen, waaye tey moom mënta ne, waaye loolu moom ku xam kër gi xam ne looloo fi ne, loolu moom moo fi mos a nekk. Waaye yaakaar naa ne waxtaan wi ki ñu ko doon defal xam naa ne ak sonn, ndax wax naa leen ci Seydi Ahmed Tidiane ni la ziyaar ji woon, mi ngi soog di ñëw, waaye ak magee ak soxlaay jàmbur yu bëri yu meenu, waaye lim ñu ci jox moom kawe na suñ njort. Man yàgg naa def émission, waaye émission bu mel nii moom du ma wax ne mosuma kaa def, waaye gëj naa kaa def, wala bu ma ko mosee def it yaakaar naa ne bariwut, te jëlee nañ ci lu bëree bëree bëri. Moom tamit mu nekk kuñ am ci moom cofeel, ndax wax naa ko sànq, njabootam sëñ Babacar am na lu mu def ci ñun ci xam-xam. Kon yaakaar naa ne kontaan nañ bu baax, di ñaan Yàlla yàggal ko fi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, gën koo may leer, may ko ñoom dëkkat ak ñi nga xam ne ñoom lay jiite, kum jiite yàlla na Yàlla nangu julli kooku noonu. Di ñaan Yàlla yàggal ko fi bu baax a baax a baax a baax. Dig nañu nag beneen jotaay, nee nañ bis buñ ko fekkee caameen lam denc ci kàggoom dana ko génnee jox ñu ko incha allah. Ñun tamit dig nañ ko ngan bu soobee Yàlla, bu Yàlla mayee rek wér, danañ mës a ñëw waaj boo xam ne danañ ñëw seeti ko, boobaa la ci kàggu gi dana ko génnee. Ndax dañuy wax ne taarix boo ko jencee te génnee woo ko, maanaam bis boo xamee ne loola Yàlla na yéex nit ka ko jencoon jugee koo na fi, maanaam boobaa dañ naan bibliothèque lakk na. Kon nag pour ñu génnee ko ndaw ñi mën cee jariñu, loolu rek moo waral Naylul Maram ñëw, loolu moo waral Jununul Hawa ñëw, ndax mooy ñu def ci mbëggeel ci bëgg maam Khalifa. Maam Khalifa ci yonent bi la defoon, ñun ñu def ci moom. Te yaakaar naa émission bi tey wane na ci, ndax bañ duggee ci maam Khalifa rek góor gi daa toog, góor gi dafa ndam toogoo woon sax da ngaa soppiwaat ba moom mënatut a toog, parce que ñoom dafa am nuñ def ak moom, daf leen a wan lu ne, lu nekk daf leen koo wan. Moo waral ñoom buñ la gisee nga bëgg ko sax te xamoo ko, danaa la dañ naan la cey boo ko xamoon xaw ma nooy def. Kon yaakaar naa ñoom maam Khalifa wan na lu ne. Émission bi nekk émission boo xam ne ñi seqoon plateau bi ñëpp dañ di ay waxtaankat, moo waral miit bu nekk rek yéen a ngi gis gars yi kenn ku nekk fu nekk yaa ngi fay commentaire, li leen sax imaam ak mage tax mu fàtte dara, waaye mbokk yi commentaire ko. Kon yaakaar naa fa tabarakallahu tey spécial émission dégg nga maam Ibrahim Thiam Kelle lañ doon def, waaye wàcc ci ay doomam nag, wàcc nañ ba ci suuf.
Waaye biñ demee ci ñi suuf sax dañoo fekk ñi ci suuf, est-ce que bu ñu leen waxtaanee doo fàtte seen maam. Waaye nag loolu yëpp day feeñaat ci manaaxibu kër gi, ndax chaque jour ñi féetee ndaw ñoom ñooy gën a feeñ ay mbir, ndax ñi féetee mag seen yëf yëpp baatin la. Kon da nga xamaat maam Alaaji ak njabootam ga, loola rek ngay gisaat ci nijaayam bi nga ñëwee gis ñu tudd doomam yi sëñ Daara Mor Amina. Xam naa dinaa ñëwaat spécial ci bind yi mu bind ak spécial bindu waa Caameen, ndax maam Xalifa am na ñoom def ci ñoom xasida ci Caameen, am na ñu def ci moom xasida, te loolu bëriwul ñu ko xam. Léeg-léeg sax ma dégg ñu ne maam Xalifa diw rek la way, waaye loolu xanaa léeg-léeg maa ci jotut, te loolu dinaa ci ñëwaat émission spéciale boo xam ne xaw ma ci Waadihul Bayaan lay nekk, xaw ma ci Salbul Iradati, waaye dinaa ci ñëw ak sëñ Ibrahima bu neexee Yàlla. Mbokk yi ñu doon suivre, Alaaji Idrissa Diop moo nekkoon ci technique bi, réalisation tey mbokk mi Ousmane Thiam moo ci wuutu Babacar Touré. Ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant, di leen dégg ne ñu ngi leen di waajal yeneen émission, waaye di leen wax ne leen ngeen waajal ñaari fanu koor juddu maam Khalifa. Naylu Maram dina leen defal spécial maam Khalifa Niass ci dundam, incha Allah dina leen indil ay émission yu yéeme yéeme ci dund maam Khalifa ci ñaari fani koor. Ñu ngeen koy diggéen ñu ñuy suivre ci Naylu Maram. In uridu ila al islam mastata'tu wa ma tawfiqi ila billahi. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Ibrahima Chafion moo leen doon présenté émission bi. Wasalaam.